Kenn mënumaa jënd, du ma santaas nit. Du ma talal loxo di ko ñaan ku Yàlla bal sa naa la du ku dugg ci man sax ma dugg ci yow. Dama du wër di saaga nit ñi, du ñuy attaqué ay saaga. Dama ne ko kaay ba mu ñëw, ma tegal ko chaise. Xuloo ñaare ko yor. 27, 28, 29, yoral say milliards. Man boo ma diggee xaalis sax, soo ma woowul jox ma ko, barke Alxuraan duma la ko fàttali. Korite daaw, kooru daaw, maanaam korite daaw, kooru daaw, dama toog ba mu yàgg rek, Malick Naar woo ma, série Amina Poté, ne ma Soko, man ko nam, man ko jët waay, munuma waaw. Barke salaatul fatiha, ba fi suñu joon Yàlla tey du fikki dërëm bu ma jot, te maa ngi dund. Boo ma gisee ni xam ne maa ngi baax. Ñaanuma ko ko, moo toog ba mu neex mu woo ma téléphone ne ma Soko, moom Malick Naar, dama la jox sa suukaru koor weeru kooru daaw ba ren. Malick jotul, ma ne ko li nga ma waxoon nag, yaa waxoon nangam. Billahi, te ñu ci weeru kooru ren du fukki dërëm. Maa ngi dund, mu ngi baax. Léeg-léeg nga toog nit woo la ne la Soko, danga ma neex, dama la bëgg a teral. Nga ni ko d'accord. Ci bëri bu la ci wax ju neex ji rombee, bu ñu demee ba coupé, pare nañ ci. Ànd ak sama ngor, ànd ak sama personnalité. Barki alxuraanu karim. Ñi may ñoom deretu njóobeen, deret bi moo foor. Billahi, nit mësumaa gis fii man ma toog nii sax laay wax de naan damay zey fleur wala cadeau, bëgguma ko. Li xew ci jamonoy tey, dañuy ànd ngir alal. Man bëgguma xaritu nit ngir alal. Su ma bëggee alal, damay xëy liggéeyi ko. Koo yaakaar, Yàlla la yaakaar. Ci ki nga yaakaar laay dem wékk fa sama yaakaar. Moo tax xaaruma ci nit dara, xaaruma ci kenn dara. Barki salaatul fatiha ak sama taraay bàmmeel. Te pourtant yoruma dara, tous yoruma ko, waaye li ma yor doy na ma, maa ngi ciy noos. Wallahi al azim, ak maa doyloo li ma yor. Billahi wallahi wa taala, boole ko yor ñaari kër, sama kër fii ak sama kër Sénégal. Sama kër yaay sax laay wax, du sama kër, sama kër yaay la. Weer dee nga làmba sa poos, daj ko nii xool. Jaral na ma di xëy di dang-dangi ba jant so, mu lew domm, ma jox ajaratu roq boo ñu dundee ci lii. Concurrence wu ma, njëkkantew ma, daw ma. Heure bu ma neex laay live, heure bu ma neex laay coupé. Bu ma neexul léegi ba coupé léegi. Nit fayuma ma koy live fal, nit fayuma ma koy live fal. Bu ma neexee léegi ma coupé.
Commencé guma ci débat bi parce que yéen laay xaar ngeen partagé. 200 partage taxawagul. Waxaguma de. Damay nuyoog yéen. May nuyu tout court. Ci dignité laay dee. Lu ma ñàkk, sama dignité moo ma ko xañ. Barki yonent bi. Diñ def lu ma mën, wax lu ma mën. Gis ngeen ko. Programme sax day xew fii Europe. Wally Seck ñëw, mu leer ma ni bu ma ca demee damay perte benn 800 euros. Te bu ma ko génnee ci sama salaire, li may dese du bëri. Ma toog, dew ma, aw ma, mënuma toog. Dama taxaw ak Wally Seck Saragossa ci hôtelam, ñu naan café comme ni ma bëggee café, moom noonu la bëggee café. Man géo may fleur bu leen ma partagé yooyu. Ñu waxtaan, naan café, man ak Wally Seck fii ci Barcelone, fii ci Saragossa. Bi ñu waxtaanee, échangeante ay idées, nekk nit ku baax. Donc bi ñu naanee café ba pare, ñu génn en dehors de hôtel pour jël air. Ñu taxaw, mënuma Soko, man duma lay gis te yow danga maa bëgg. Man ko waaw waaw, ku la bëgg laa. Ne ko maar, bu ma sañoon foo tëgg ma taxaw fa. Waaye bii moo sonal, bii deret bi moo diis. Ma qu'est-ce que tu fais? Man ko man maa ngi yëngatu suma njaboot, yor suma yaay aussi. Bu ma sañoon Wally Seck foo tëgg ci àddina, Wally Espagne ngay njëkk a gis. Waaye bopp du yenu, boppa yenu, xel du yenu, waaye xam na li boppa antan. Ngay liggéey, nekk benn loxo, sa yaay am benn doom, nga diñ di dundee sa ñaq moo metti. Te boole woon njuut njaat ak am metti, waaye dafa neex. Dalay jox paix intérieure, maanaam dalay jox assurance yow nit bi nga dëgër, ndax kenn du loo conditionné. Man ko lii de moo waral mariage yi. Léeg-léeg nga ñëw ba Barcelone tëgg sax te duma génn sama buntu kër, waaye su tombeeg ma am ko mën ko comme bii passé, mun maa man ko ñëw naa. Gis nga nit nekk ci xol, xol bi moo gën ne ci xef yi. Jamono neexut, dafa metti. Man damay toog ay sénégalais nan man lekkuma 3 jours ñu nii lekkuma. Bu ma fekkee ma kontaan, ma yëkkati si sama ñaq, man lu ma liggéey nii, ñamal la am mosal. Wallahi billahi, bëri na ñu nekk ci TikTok bii fii, teral naa leen. Duma ko wax, duma toog sama laaj di may nit, bëgguma ko. Lépp lu jëm ci xeetu mën a man bëgguma ko. Àddina yàggul, dunu doomu aadama yàggul. Moo tax yu bari jaru ko fi. Li xew tey Sénégal nag dinaa ci dugg wax leen sama xalaat.
Coowal góor jigéen ni ba mu tàmbalee ba léegi, dama ci bay sama tànk, di xeex guddi, di xeex bëccëg, di dem sax ba yenn heure yi, te dama yor sama vie en dehors de TikTok. Musuma dof, duma sax ànd ak dof, duma xaritoog nit bu dalul. Man ku dal, ku dal lay àndal, ba tama dal jël sama lépp nag wékk ko Yàlla sunu Boroom kese laa wékk samay mbir, samay mbir. Billahi wallahi warabul kaaba. Xaw ma la de, mais xaar ma peut-être xam loo tax nga woote. Allo, allo, waaw. Ah.
Ma envoyé message.
Waa kon da ngay couper nga envoyé ma message, su ma paree naa la rappeler incha Allah. Góor jigéen ñi dañoo ñëw def Sénégal lu ñaaw, lu salte, am seen doomu jàngoro rax si dolli di wër di ko wàllaate. Dara gënul ñaaw loolu. Ñuy jàpp di jàpp di jàpp di jàpp ba 29 personnes, bay waaj a dugg ci 30e personne bi. Waxkat bu mag bi jug, monsieur le ministre, merci Ndiaye, sama xarit bi, maa ngi lay ziar bu baax. Moustapha Ndiaye sama taalibe la, moom sama taalibe la. Déjà joxe na suukaru koor bu dun sax. Ndiaye jaata, yal na si jàmm yàgg. Kon nga xam ni lii nga xamante ni moo xew ci réew mi, ñépp di ko jooy, di ko xeex, muy l'homosexualité ci biir réew mi, naqari ñépp. Ilimaan yaa ngi ci biir, sëriñ yaa ngi ci biir, homme d'affaires yaa ngi ci biir, influenceur yaa ngi ci biir. Ku ci doonul góor jigéen danga sida, ku ci am positif it, positif bi taxul ñuy wax. Ñun dañu am nopp, am xel, di analyse. Ñun ñëpp ay sénégalais lañu, ñu déglu rek ak tey. Ñun ñëpp ay sénégalais lañu. Sénégalais day jël passeportu jàmbur voyager si dem ba Europe dugg, te tubaab yi duñ ko xam. Sénégalais da lay wax, Yàlla bu moytuwul yowmal xiyaam, sénégalais dina ñëw ba burle, du yëg ni sax dugg na ci biir àjjana te mérité wu ko. Am na ñoo xam ne dañoo garaaw. Mais man duma wax ba noppi tamit te duma wax ci duut baaraam ci Ousmane Sonko mi li mu def, sa communication. Ousmane Sonko ay kàddoom, ay kàddoom, communication moo arrêté guerre bi. Safatul dara, coow li safatul dara. Nee na dañuy war a protéger feebaru jàmbur. Loolu dëgg la, dëgg la de. Waaye pourquoi mu wax ko léegi bi mbir miy door, ñuy jàpp góor jigéen yi guddi ak bëccëg? Sonko mu ngi woon jàkk ay bëtam di xool, dara masukaa metti ci jàppa yi. Pape Cheikh Diallo nit ku mag la, nit ku baax la, Ci li mu wan Sénégalais yi, weeru koor bii rek moo ko fekk ca prison ba. Waaye bu fi nekkoon mooy toog ak oustaz Beuz ñuy waaraate di wax waxi Yàlla. Nit moo lëndëm, kenn mënu ko xam. Ndekete booba yépp mu ngi am feebar bu bon bi di ko wàll Sénégalais yi. Bu ñu xoolee ci loolu, est-ce que kooku nit ku baax la? Damay laajte quoi. Nit ku am sa feebar jàngoro, réew mi, àddina kenn xamu ko, yow nga xam ko di ko wàllaate, loolu dafa ñaaw. Kon Sénégalais yi dañu war a toog di obédécer Ousmane Sonko ba kañ? Dañu war a toog ñun di xeexal Sonko ba kañ? Koo xamante ni li mu mën ci askanam mooy wax, wax, wax. Sa wax bi defarul Sonko, dafa yàq. Ñu ngi doon laver réew mi. Sénégalais bëggul boppam. Sénégalais li mu bëgg mooy nit sida ñu koy nëbb, mu ngi wër di koy wàlle. Allahu akbar. Man bu ma xamee ni Pape Cheikh Diallo dafa sida, ma dajeek benn gelu Pape Cheikh Diallo, ñu ne ma kii Pape Cheikh la doon génnal. Man bu ma ko yëgee, xale boobu duma ko jege, duma ko fóon sax di ko akalaat. Bonjour, bonjour, comment ça va? Ma téye samay loxo parce que gis naa lu ma ragal. Mais lii nga xamante ni maanaam ñu ngi koy leeral, ñëpp di ko gis. Sonko nee na nañ ko lëndëmal léegi. Communicateur yu mag yu bari génn wax na dëgg, Sonko wax na dëgg. Man mii intérieurement maa ko njëkk a wax, feebaru jàmbur kenn amul droit di ko génne. Waaye mbir bu amee dangay xool perfection bi mu ñëwee, nga mën a def sa analyse, lu ci nekk ak la mu mérito, lu ci nekk ak la mu méngool. Jël feebaru jàmbur di ko siwal du dëgg, du yoon. Waaye am sa maladie nëbbatu di ko duut doomu aadama yi, di leen ko pikiir, di leen yóbbee maladie bi, ñoom ñuy dee, ñii di dem di faju, ñi amul doole sonn. Mais loolu aussi fan la ñu jëm ak loolu? Fan la ñu jëm ak loolu? Sonko nee na na ñëpp noppi, menacé askan bi, menacé ñëpp ci loo xamante ni policiers yi kenn gënu leen a xam seen liggéey, avocat yi kenn gënu leen a xam seen liggéey. Ñoom ñoo ñëw publier ko, xam nañ liñ ci jublu pour moytandiku. Te liggéey bi jeexagul ba léegi. Ñi ngeen war a jàpp, jàppaguñ leen. Waaye bañ ca tuddee Njaga Sekk, ca la Sonko génn def communication. Dafa tombé wala dafa tombé wala il cache quelque chose? Parce que nag Sonko mënoo ñëw nga politique, nga ne yow boo jëlee réew mi da nga fiy jëlee góor jigéen ñi, defal leen loi. Yow ñu jox la réew mi tey, jëlee woo fi góor jigéen ñi, tegoo benn loi bu sévère ci ñoom. Ñi leen di jàpp na dañoo am doomu jàngoro sida, nga yow nga ànd ak ñoom di dal ci kaw askan wi, di défendre góor jigéen. Non, je t'ai jamais vu. Moo tax yéen ñi bëgg Sonko topp ko rek, man dama xamul yéen waxuma ay xar sax, waaye yéen daal yéen a ngi noonu. Gis nga jëmm jii di Sonko, man mënuma gëm sax ne nit ku baax dëgg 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 dëgg, yor xol jullit, yow man nga koo bëgg. Man je ne pense pas à ça, je ne pense pas à ça. Koo xamante ni kaay ñu taal moo fi indi saaga ndey, moo fi indi taal kër jàmbur, moo fi indi rey nit, jiiñ ko Macky. Ba ñu faloo ba léegi communiqué rek lay def, communication kese lañu Sonko di defal, wax rek. Kañ lay liggéey? Yéen a gis rond point bu Sonko defar? Est-ce que yéen a gis jet d'eau bu Sonko defar?
Est-ce que yéen a gis, yéen Sénégalais yi, benn kees ku mburu bu Sonko defar? Nit boo koy bëgg, danga koy bëgg ngir njëriñ. Doomu aadama kenn du ko lekk, doomu aadama kenn du ko naan. Nit njëriñ, nit dañ koy jëriñoo, nit da ngay jëriñe. Mais wax taxul biir fees. Wax fayul courant, fayul ndox. Bu wax doon fay, duma xëy 4 heures du matin di régler sama téléphone, di régler waale sama montre bi, lépp laay régler, mu naan 4 heures, nelaw yi neex, ma dagg lépp, lépp dama koy dagg. Sonko, ñu fal la, nga war a liggéey, nga wax ba ñu fal la, nga continuer di wax, di yàq dëkk bi, nga continuer di communiquer. Bu Diomaye Faye jaaree ni, yow nga jaar na le. Te léegi benn partem di waajal élection yi di ñëw, mu ngi def ay communication nag, di dal ci koo xamante ne yow yaa ñu ko indil, yow yaa dem jëli ko indi ko, ne kii mooy Sonko, Sonko mooy Diomaye. Ñu jàppal la ko, nga wëlbatiku di xeex kooku. Sonko téye kii. Billahi wallahi wa tallaahi wa rabbul kahba, barki alquranu karim, barki laa ilaha anta subhanaka inni kuntu mina zalimina, barki salaamun xawlan min rabbi rahim. Bu fekkee Sonko di nga mas a doon président ci Sénégal, lu may wut sama àdduna, Yàlla, Yàlla xoolal waaye yow, Yàlla na ma Yàlla rey tey. Man damay gis bay gis lu ñëwagul. Billahi doo doon njiitu réew. Barki yaa Rasulallah, barki alxuraan, boo doonee njiitu réew Sonko ci Sénégal, man ma tubbi man, parce que damay xam ne li Yàlla wax kon dara dara du si dëgg. Damay xam ne kon maanaam àddina li ñu wax lépp, ci jëf joo gis am na fay ji. Dama ni kon xoolal na ku ne def lu ko neex. Soo góobee kaani, kaani ngay ji. Mënoo fekk suñu Sénégal nekk ca alhamdulilah, ñun ñëpp ñu ne si jàmm, ku nekk di mos sa wàlla. Billahi man dama waaru sax li am Sénégal nii, parce que ñi ma daan woo man na man soo ko dama lay teral, ñoo may woo léegi di ma ñaan ay 50 000 ki ay 40 000 ki. Man dama naan mais qu'est-ce qui se passe? Ñi daan maye ñooy wër di ñaan. Te man lii dama ko gisoon, barke alxuraanu karim, dama ko gisoon te waxat naa leen ko, nee naa leen fi leen waa ji jëmee. Billahi di ngeen dem ba maanaam waa États-Unis ñooy ñëw tiim Sénégal, xoolal, di ñu sànni ay conteneeru lekk, ñuy daw di këf mel ni ay golo. Waxoon naa leen ko, jàpp leen ko, jàpp leen ko. Neewoon naa leen Sénégal dina metti ba nga rombanteeg nit mu xëcc la màtta sa loxo, ndax ñam lay soxla, ñam. Boo ko weddee, nekkal gentleman, doon góor Yàlla, nga dugg ci TikTok bi. Lu jigéen rafet rafet rafet, jël ko ci suuf nga xool. Xale yi reeratuñu, xeebuñu 2000 francs, xeebuñu 3000, xeebuñu 4000. Dëkk bu metti bi def ñépp ay caga bordel. Lii mooy dëgg, lii mooy dëgg. Ñi am jëkkër it, leneen seen jëkkër di jox doyul, doyul. Ñàkk day war, ñàkk day indi feebar, ñàkk baaxul. Pauvreté, boo demee pays Rwanda, pays sous-développé yi nekk Africa, dëkk bu la gën a ñàkk fa la feebaru sida di ëppee. Barki laa anzalnaahu, billahi wallahi watallaahi. Ñun man xool ma, man boo ma xoolee fi ma nekk nii, toog di wëndeelu nii, xam nga damay expliqué su ma nee lii fii si sama biir kër la bokk, te maa ngi mel ni ku toog ci bureau. Yaa ngi dégg? Man maa ngi si jàmm de, barki daraja Rasulullaay. Maa ngi mos weewu dee ba ñam, damay mos de, ndax damay tuur sama ñaq. Europe liggéey am, liggéeyul doo am naada. Fii ku fi toog di ñaan, maanaam di liggéey di ñaan moom, loolu moom da ngay xam ne kii am na ñoo xam ne mën nañ doon milliardaire di ñaan. Mais Europe gii bu Sutura bi fi Yàlla def, bu la fi Yàlla indee, nit dootul rëy sa kanam. Man Youssou Ndour laa gën a bëgg sama àdduna, waaye bis bu ma daje woon ak moom, barki salaatul faatiha, du ma tëb, du ma yuuxu, parce que ñu ko gën a wax lay dajeel nii. Yow ngay jóge fii dem Champs-Élysées di doxantu, daje fa ay ñoom Mourinho, daje fa ak ay ñoom David Beckham. Nga mën dugg Tour Eiffel léegi, daje ak ay nit yoo xamante ni yow ay film nga leen daan gis. Waa Europe, xoolal, non, ñun Yàlla gis ngeen àjjana gi ngeen di xaar ak naan bi yowmal xiyaam ak safara si nii ak gis nga. Xoolal, da ngeen di caaxaan de, da ngeen di caaxaan. Tubaab yi raw nañ leen bu yàgg, ci xol bu rafet lañ leen rawee. Wa innaka ala xuluqul alil azim. Ngeen jël àjjana féetewoo ko, te fii yéen a ngi dund ci safara, yéen a ngi dund ci mbugal, yéen a ngi dund gën a mën a julli, gën a mën a woor, gën a torox, toog naan Yàlla, Yàlla, Yàlla du leen may. Xoolal, aucune, parce que xol la Yàlla di may, xol la Yàlla, xol mooy nit. Tubaab yi dañu sellal seen lépp. Man bi ma nekkee Sénégal, xoolal, rafetoon naa, mais fii dafa gën a yokk sama taar. Da ngay gën a belli, da ngay lekk ba suur, naan ba màndi, boo tëddee nelaw. Bu la nit naan da lay menacer sax, ay ree la lay def, parce que da ngay dëkk ci quartier boo xamante ni lu mu tuuti tuuti, poste de santé police bi day jege sa biir kër, day am caméra. Déggoo ma de, sa buntu kër am caméra, mbedd mi am caméra. Bala nga koy xam, nga dugg ci poste police, laajal moo di jaay ci dëkk bi. Léeg-léeg ngay jaay di jaay ba mu yàgg, xoolal, policiers yi nekk ca poste ba ñooy tiim ordinateur yi, tiim nii dëkk bi yëpp la ñuy tiim. Ku wàcce bees di Europe, dañuy xam ni kii gan la. Booy def lu ñuy tere, dañ lay teel a détecté. Fii du Sénégal, déedéet. Afrique, kuñ fa nar a toroxal, boo dawee ba dugg Europe, Yàlla muccal na la. Kazalika yaa nga firdawsi, yéen a ngi ci fitna guddi ak bëccëg. Fii boo liggéeyul sax, boo informé woo, ñu jox la kër. Boo moytuwul, weer wu dee ñi lay mosal, boole seeg say ravitaillement du ñu xa. Non, yow comprendre yow. Mais boo nekkee illettré, nekk dof, ñëw ci dëkk bi, jéemoo rechercher, jéemoo laajte ñi xam, xolal, da ngay galérer. Europe ngay gis, xolal, baykatu tamaate mu liggéey ba wàcca, romba la gaare, nga daanu ne kii du kii, liggéeyul ci ay tool. Barki salaatul faatiya. Ñun ñu nekk fii Europe, man ma nekk fii Europe, naan leen ñëw leen, dëkku jàmm jaa ngi nii. Feebar faju, xiif lekk, mar naan naan. Mbalitu Europe rek du ay foo. Fu mu toll nii, yéen ñi nekk Afrique, seen xol yaa ngi wax yow, yéen a ngi bëgg a dee. Waaye yow xoolal, déggoo ma de, xam wax a am rek wala xam noppi. Yéen a ngi bëgg a dee, lekku leen, naanu leen. Dañ ciy dajeeg benn xale bu jigéen sax di waxtaan ak moom bala xoolal buy ma xamante ak nit léegi nii mu nekk Sénégal, nekk benn show nii Sénégal, nga wax ak moom, nga xool. Boo moytuwul, jour bi ngeen waxee téléphone, bala ngay coupé, yow yaa koy jox lu mu reeree. Te boo moytuwul, bu subaa mu xëyaat. Ñàkk baaxul, dalay jaayloo sa ngor. Te li ma seetlu ci Sénégal, boroom kër yi bàyyiwuñ ci xel. Sonko dañoo andil ndóol ci ay duulam, fen rek, yàq dëkk bi, indil ñu misère, indil ñu ay xol yu xat, indil ñu incompétent ak ñàkk bañ a mën. Moo waral saa buñ taxawee di wax, da nga koy dégg mu naan yaa Macky Sall, ancien gouverneur yi fi nekkoon, ancien njiit yi fi nekkoon. Ñun lu sunu yoon ci ay njiit yu fi nekkoon? Kii de mooy kañu takkaloon jabar rek, mu war a jébbal jabar ja, nekk fa di naafile rek, naan Yàlla la, Yàlla lay jaamu.
Yow booy jaamu Yàlla, jaamul sa Yàlla, mais am na limite. Sa photo sëriñ sa biir kër wala sa biir néeg warulaa tere tëddante ak sa jabar. Koo dégg mu naan non, photo sëñ bi ma tiim nii moo tax ma tëdd ak yow soxna si, dëppal photo bi, xamal ne doomeraam la, dafa yoom wala dambal yi mënul tëju. Man dinaa tiim sama jabar di xalaat ay photo sëriñ bi nekk sama néeg. Dund lay def. Maa mën a togg, maa mën a togg. Ñun la dépense bu doy ngi nii, ceeb baa ngoog, diwlin baa ngoog, lépp ngoog. Ñi fi ne mënuñu togg, yaa mën a togg, toggal ñu ya toggal, yàkkal doo yàq. Lii nga ñu yàkkal nii du lii lañ bëggoon. Ay jàpp ko ci barma, c'est bien beau pour déstabiliser waa réew mi la. Nekkul objectif sax bu baax ci ñoom, dañ koy def. Déglu leen ma, Sénégal ba muy Sénégal ba léegi ay góor jigéen la am. Dañuy jekki saar ñoom état bi ñooy waxtaan ak policiers yi, dugg ci xeex boo xamante ne amul final. Yow ku mu yow bu nga nekk góor jël sa tuun jox ko sa moromu góor, lu ci yoonu nit? Ñun lu sunu yoon ci loolu? Waa Europe ñooñu ëpp góor jigéen, ñi ngi lekk, ñi ngi naan. Ñun ba doon xeex góor jigéen pour jël réew mi, Yàlla ne ko duma la jox réew mi, ndax Yàlla du yónni ku soxor. Gis nga, njiit du iñaan, njiit du bon, njiit du soxor, njiit du nay. Gis nga, boo soxoree sax sa donnu sa waa kër, sa deewin dafay ñaaw, dee bu bon ngay dee. Boo iñaanee sa donu, sa deewin dafay ñaaw. Billahi wallahi taalaay, doo rus. Bëggoo Sénégal, sa bopp nga bëgg. Ñu fal la nga changé leer. Sénégalais yi toog di souffrance, ngay takk ay montre yuy jar ay tant millions d'euros, di dawal ay oto yoo mais nguur a neex. Ku ni réew mi amul xaalis, dangaa jotul ci nguur gi. Lii lañu bëggoon, yéen a ko def. Man mii nit ku baax laa. Bu ngeen ma joxoon Sénégal, tous laa ci manul, parce que lu ne danga koy jox ko ko yelloo. Boo organiser ay way biir Sénégal, boo invité wul Wally Seck, invité woo Youssou Ndour, keneen koo invité yàq nga ko. Ñii la fi Yàlla teg. Liggéey boo gis, mécanicien réparer oto mooy liggéeyam. Yow impôt domaine nga nekkoon, xamoo politique, ñu dàq la nga mer ngembu, mer ngembu jël bu ñaaw la. Yow liggéeyagoo dara ba heure bi. 3 atu Yàlla defu leen fi dara. Yéen duusu mbedd sax tabaxu leen ko. C'est honteux. Ngeen xam ni léegi nag Sénégalais yi ñu ngi leen di harceler ci kañ nan ngeen di def ba fay étudiants yi nan moo tax. Gis nga lu waay rendi sa loxo lay nàcc. Sénégalais yi yéen a bëggoon lii, dina wax xatta ci seen gat yi. Billahi, da ngay dugg ci TikTok bi, da ngay rus. Ay artistes di jaay lèvres rose, ay ndaanaan di jaay ay sëba. Loolu mësul am. Jamonoy Senghor amul, jamonoy Abdou Diouf amul. Ndiol Fouta, le meilleur président de sa génération, ba mu noppee Maître Wade liggéey la woote woon, fekk nit ñi xoolal di tamaambalu, mu defar ay usine ubbi. Man Ablaye Wade jaaxal na ma, teg ay plan. Booba jamono xoolal Macky Sall mi moo nekkoon doom ja, ma nga ca ginnaaw Maître Wade di jàng politique. Bu Maître Wade demee Europe yóbbaale ko, mu xam lan mooy diplomatie. Mais dof yi dañoo xam diplomatie. Diplomatie réew ak réew koy séq, ñu joxante accord ak respect. Du dangaa mën a wax Sonko lan moo tax ba nga demee Maroc waxoo ba ñu bàyyi doomu sénégalais yi ñu jàpp ca football ba? Da nga mën a wax lu tax waxoo waa Maroc ba convaincre leen. Yow sénégalais yi nga mën a nax, mais du waa Maroc. Yow Maroc gii mënoo leen tromper. Yow mënoo nax waa Maroc. Maroc tout près mënoo leen tëwëri ci sa làmmiñ, parce que sa histoire tey boo génnoon live bi nii, live bu soko bi, nga tàppe ci barre de recherche bi, nga tàppe kan moo dàq fen ci àddina ci Sénégal. Dem leen ngeen def ko, ngeen laaj ma turu kanay génn. Dem leen ngeen xool ba xam turu Mame Mbaye Niang mooy génn ci liste bi wala turu Ah, turu kan ay génn gaa yi? Su ma waxoon tey ku dàq duul ci Sénégal, lu gaa yi di wax? Mais ku wax lu dul dëgg da ngay duul. Ku wax lu man booy génn sa kër ngay dem Dakar, sa doom ne la: "Papa, boo demee jëndaaleel ma banaana." Boo demee Dakar ñëw indiwoo banaana bi la sa doom ñaanoon ba nga promettre ko. Au fait, Sénégal xamul luy promesse. Ñuy dund ci kaw askan wi. Foo dégg "je suis fier d'être sénégalais", barki salaatul fatiha, kooku mënul am passeport Europe, mënta yéeg avion, mënta voyager. Ñun dañu gëm suñu réew, gënuñu leen gënuñu gënoo leen ñu bëgg ndeyu Sénégal, gënoo leen ci ko bëgg. Mais dama ne leen, réew mi fi mu toll nii, kan moo am fierté ci réew mi? Man de du man, man te aw ma ko. Te barki Seydou nag, musiba balaa bu leen mën a dal, dama leen ko yéene, ndax nag yéen a fekk yoonu àjjana nii, ngeen dem ci yoonu safara. Kii tabax di inauguré, ngeen naan ay sàccalaak lu ne la. Bu lii amul woon, lu njóobeen raxasoo ma naan ko, di ngeen gën a torox. Acca rek, yéen ak moom rek. Macky Sall, Sénégalais yi kontaan nañ ci moom. Macky Sall, Yàlla kontaan na ci yow. Li la Yàlla dénkoon, toogoo ba ñedd ko, waaye liggéeyal nga Sénégalais yi loo xamante ni ba sunu joon Yàlla tey, ñoom ñi doon wër di la duulal det kese det kese, ñu ngay duuloo seen biir ñoom. Te li nga fi liggéey, Coupe d'Afrique bii foofu ñu toog di ko célébrer, yaa ko fi liggéey. Keroog ba ñuy dem stade ba, stade Maître Wade, ku ko defar bokkul ci det kese yi. Ila Touba gii, tali yu baax yi. Yéen da ngeen a ñëw di yàq comme ay kaña. Du ma bëgg Sonko ba keroog may dee. Xam nga tax du ma bëgg Sonko? Parce que dafa agressif. Man su ma amee xarit nii muy xeex di jamaate, du ma ànd ak moom. Su ma amee xarit mu naan man kaa ñu dem ak nit ñu dem yóbbu paaka, damay xam ni kii du sama mbokk, ndax bu ma jamee nit ñu jàpp ma yóbbu ma ci kaso bi, du ma fa fekk. Damay ànd ak nit bu may jëriñ, parce que nit njëriñ lañ koy doyee. Du ma ànd ak ku may dugal ci tooxi doona, du ma ko def, parce que magum jëmmalaa. Bëgguma sama yaay xëy di yalwaani. Damaa jur te yalwaanul di ma jox ma lekk. Da daan liggéey di daan dooleem. Nga war a màgg yow, relever sa baay ci biir kër gi, doon sa kilifa ndey, di ko jox muy lekk, di ko jox muy naan, mu di wareef ci yow. Kon nit bu bëggee jël réew, ñëw ne la kaañu ànd ñu taal kër Mame Mbaye Niang, yow nga ànd ak moom, doomeraam nga yow. Du nit bu baax. Barki salaatul faatiya, du ma sa baax ci àddina. Ku bon la, ku soxor la, ku iñaan la, ku iñañati la, ku bëgg boppam la nag, ku coofe la, ku gentil, ku rafet la, ku mën a wax la. Maanaam Sonko dalay convaincre. Boo gëmee Yàlla ak yonent bi, bu toogee ak yow, xool xam lu muy def. Day toogee ak yow naan la: Allahu laa ilaaha illaa huwal hayyul qayyuum laa ta'xuzuhu sinatun wa laa nawmun lahu maa fi samaawaati wa maa fil ardi man zal lazii yashfa'u indahu. Boole ko ci débat am. Bu demee ci waa kër Bob Marley, ne leen: "Man damay déglu reggae, I wanna love you every day, oh every night." Kii mooy Sonko, bégal rasamaan yi. Moo tax mu indi leen Zili Marley, doomu Bob Marley. Bëggu leen lu baax. Macky Sall dafa taloon loolu. Yow falu ci réew mi ne da ngay xeex góor jigéen, nga falu président góor jigéen nga njëkk a dugal palais. Président góor jigéen yi moo njëkk a dugg palais, barke Alxuraan. Europe gii la jóge, mu dalal ko palais. Te moom nee na day xeex góor jigéen. Bu toogee assemblée day wax pour ñu voter góor jigéen. Waaye ba ñu jëlee état bi ba léegi, Macky Sall jox leen lengay ñoo ngi défendre góor jigéen ci dëkk bi. Lii kenn xamul lan la. Lii kenn xamu ko. Yan nañu Yàlla sàmm, yan nañu Yàlla aar, yan nañu Yàlla musal ci pexey noon.
Xam nga kan mooy noonu Sénégalais yi? Ousmane Sonko mooy sunu noon. Tas na sunu sëy, tas na sunu xaritoo, bëggante gi ñu bëggante woon sunu biir amatul, wallahi amatul. Tax na nit soxor, koy waxal mu ngi lay enregistré ndax guerru réseau. Fekk na jëkkër ak jabar yu àndoon di sëy, bëggante, nobante. Billahi, kenn ki bëgg Sonko jël photo data jabaram katt ndeyam ci réseau bi, parce que non, mais non, maanaam ñii li ñu andi ci réew mi coxor tànge la ñu andi. Billahi, xoola man mii damay saaga de, da man sadiguma, sadiguma de, sama làmmiñ rëy. Kaa ñu xeex sawaruma ci, kaa ñu xuloo rek. Te bu may xuloo, xoolal damay ñëw tëj ndayu sama porte bi, gis nga ne xëcc ndayu lee de wifi de amplificateur la. Maa ko demandé ci agence su Orange bi, ñu indil ma ko, ma branché ko ne le delloo sama buntu nag, toog di xuloo, toog jël sama temps di histoire. Te bu may histoire, xoolal ni may histoire, may sol lu baax, lekk ba suur, naan ba man, di ñëw toog di xuloo sama xuloo. Waaye Soko ngi xeex fee, ku ko fi dégg Soko boo doon songoo, xamal ne dañ maa songu de man. Te boo ma songee nii laay def, sama kanam laa bëgg ndax damaa boo goos laa. Gars yi dañu soxor de, dañ lay bëgg a ñaawal parce que yaa leen dàq, yaa leen gën a neex dund. Dañ lay jëw, xol xeex ak yow, gajj la, yàq si sa kanam gi. Boo demee Europe nag bëgg liggéey mu tëla. Man bala may xeex ak yow, damay xool ba xam yaa ngi sangu, ba xam sa wey yi di nga jël coupe ongle di ko dagg. Bu ma gisee ne yow doo prendre soin de toi, du ma xeex ak yow. Bu dee da ngay sol slip nii, sol ko ci sa taat yi lu mat 10 guddi, 10 guddi nga sol benn slip doo changé. Xanaa xamoo TikTok bi ñu bëri duñ bàyyi xel. Léeg-léeg nit taw di fecca, yëkkati mbubbam, nga xool tubéy ja mu soloon démb, moom la jiital démb ak barki démb. Billahi wallahi taalaay, man bala may songoog yow, Yàlla bu la Yàlla nattu say bëñ sakalaa nii nii, sakalaa nii, xasaw nii, teg ay ñam, nga bëgg xuloo rek, du ma xuloog yow. Man sama bëñ yi, chaque 6 mois damay dem dentition, ñu def lavage, traité ko, xool. Du dëgg? Waaw, génneel ma carrière, génneel ma, réparé ma, ma yàq ci lu mu gàtt gàtt benn 1800 euros ci samay gémmiñ kese quoi. Tu vois, taluma ñu ma ciy dër nii muy damm nii. Waaye yow, lii dafa rafet lii ak sacré Yàlla bi ca digg ba. Bu leen ànd ak nit kuy xeex, bu leen ànd ak nit buy histoire, bu leen ànd ak nit bu soxor, moytu leen nit bu rancunier. Sonko, ma jox leen exemple bi, mu ngi mel ni tey nga am sa jabar, takk ko, sa jabar dem ba ci biir bàyyi la, dem ànd ak keneen. Gis nga, bu la naqaree ba nga dem fekk xale bu toog, nga dugg ca moom, boo moytuwul, xoolal, xam nga dama doon daw ku kuy sawlal, kuy puublal ngay mujj am. Léegi ngeen koy doogu xam. Meex ñaa Macky Sall dañoo juum, ñëwaatal fu Macky jëm. Yàlla dalay may ci sa àddina benn chance, chance la lay jox quoi, tu vois. Bu dee da ngeen foog ne jàpp julli ak woor mooy may nit alal, nax ngeen seen bopp. Tubaab yi jàppuñ, julliwuñ, wooruñ, wérduñu. Déggoo ma de, buñ xëyee sax du ñu julli. Salaatu xayru mën a nëw mi, man duma ko dégg fii, man duma ko dégg. Man ay jullee gën nelaw, xanaa Sénégal la ko gënee. Te xoolal tubaab yi, même yow boo fi nekkee, xoolal des fois weeru koor gi doo yëg ni sax weeru koor am na, te musiba ak balaa amu fi. Dañ leen di nax yu bari, ay naxaate la. Man am na yeneen dimension yoo xamante ne bëgg ma cee dugg. Liggéeyu day teraanga doom. Na la sa ndey ñaanal ba xam da ngay xëy am Range Rover, na la sa ndey ñaanal ba xam da ngay xëy am building. Boo ko liggéeyul doo ko am. Da ngeen di toog di xaar Yàlla. Moo tax ngeen jël dëkk lëmm tuddee ko xaar Yàlla. Sénégal rek la am. Toog leen ba xam Yàlla dina ñëw. Toog leen rek. Nit ki mooy bëgg dara mu jug uti ko. Doo toog di xaar njiitu réew mi. Voyager dalay jaral. Man bi ma bëggee tukki daf ma jaral. Dama ni man xoolal, damay génn ndayu Sénégal parce que dëkk bi dafa dëgg ndeyam.
Waaw, parce que nekk ponkal, xool ma ni ma toll man, li may mesurer 1 mètre 80 ndeyam, ni ma guddee, xoolal 1 mètre 80. Da ngay gis koo xam ne 1 mètre 80 nii lay doon. Ngandam nit bu yeewoo, yaayam moo koy jox mburu ndékki. Billahi, mu am 38 ans wala 37 ans, sa yaay di la jox nga lekk, sa baay xoolal di fayee ko passion, di la dundal, nga yor ci kër gi sa ñaari jabar, dëkk sa kër baay nag, woote kilifteef. C'est bien, c'est bien. Bu ngeen amee tuuti rek, takk leen jabar yu bari, c'est bien. Seen doom yi màgg taxawaalu ji, c'est bien. Jur leen rek, yokk leen xeetu Seydina Muhammad, c'est bien. Yokk leen ko, yokk leen rek. Pucc pucc gi moom na dàqe rek. Après ñun gentleman ni bu ñu ñëwee ñu kattalu, ñu mën a kattali ci des, ñu katta ndeyam. Bu takk jotee ñu dem katta jële ji ko toog ci pooju ndeyam ñu gérer. Ñun moom amuñu problème, ay gentleman lañ quoi. Uude moom nu mu la gisee la lay uude. Ñun moom sonn ñu quoi, tu vois, suñuy dambal rek la ñu yor. Waaw, ñun moom ay wecci tëwuñu ndax dañuy dóor waar. Liggéey lu mu la mayul, xoolal, liggéey lu mu la mayul, leneen lu la ko may lu dul liggéey, bis dina ñëw nga dugg ci tooxi doona boo xamul noo ciy génnee. Ba ci Yàlla. Man mii dëkk bi jaay naa fi sax lu ñu daan tere, lu ne def naa ko ci dëkk bi, barki Seydina Muhammad. Jaay naa fi lu ñuy tere de, loo xamante ni billahi buñ ma jàppoon ci jamono jooju kenn waxatu ko, kenn waxatu ko. Waaw, mais bi ma xoolee ña ma daan àndal, genn wàll gaa ngi ci prison bi, genn wàll gi dañoo am ak nit problème ci mbir yooyu. Xoolal, ñu bëmax leen seen ginnaaw nii, dalu ci territoire, ñenn ñi toog ci chaise roulante nii. Xoolal nii, ñenn ñi ay chef de gang lañ fële ca pir kaso ba, ñooy chef yi. Ku ñëw ñoo lay dalal, ku dem ñoo. Man dama ragal prison, ma ragal kaso. Waaw, liñ may signalé saagaw ma kenn ndey, damay waxtaan rek di yedd Sénégalais yi. Xam nga man ni may gisee nii, nit ku Yàlla may laa, wallahi al azim, Yàlla damaa may de. Man ngay toog naan soo ko Yàlla na katta ndeyam, soo ko Yàlla na dëgg ndeyam, soo ko Yàlla na ñàpp ndeyam. Saa boo xëyee ngay gis soo ko muy gën di belli. Boo ko weddee laajal samay ex, dañ may topp nii, billaahi, ñu topp nii. Barke Yàlla, damaa baax. Buñ ma gisoon ma mel ni mbalit, duñ ñëwaat de, duñ bëgg fëggaat. Waaw, déedéet. Waaye man sens dama la koy jox, ne la xolal kaa ñu jàppante. Boo ma bëggee fontoo, xol ma téye ndayu sama xol, denc ko xubbal la, ah, continuer sama yoon. Te maa ngi baax. Liggéeyay mooy maye. Lu la caaxaan may, bis dana ñëw nga réccu ko. Bu dee maye am-am, danga ko teg ci ñu lay may, bis day ñëw nga réccu. Ndax nit ki lay jox sax chaque jour, may ma, may ma, bu yàggee dañ lay jéppi, ah, lay jéppi. Léeg-léeg nit wax la soxla, nga yëkkati may ko ba pare jéppi ko, jéppi ko. Man kenn du ma jéppi. Man maa bëggaabal nag. Tabarki Seyduna Muhammad, boo ma xamoon miin ma nii, yow mii di ma seetaan naan non mais waa ji ban nit la, kii ban façon la. Mais nit bu ma jegee, soo may bëgg doo ko tey, doo ko tey. Ni góor war a mel laa mel, diñ ci sama bopp, doon garmi, dundee sama ñaq. Kon su ma toogee ne leen bu leen ànd ak Sonko ndax baaxul ci yéen, da leen di toroxal, kii xeex la bëgg, xeex, xuloo, histoire. Fu mu doon liggéey impôt domaine, mësul def politique, xamul politique, ñu xëy jox ko réew. Rôle ministre bi sax xamu ci dara. Bu ci xamoon dara, Diomaye du taxaw ne ko je veux des ministres forts, je veux des ministres super forts. Kii foorul. Bu fooroon ci wax, wax sax mënu ko. Waa Sénégal ñoo bëri ay dof. Ñoom pour ñu teg la nit nii ngay xaw a mel quoi, rafet nii, jantal, tu vois, waaw, nii boo propre comme nii, dañ naan nit nga quoi. Te xanaa xamoo nit a ngi yore otom, dawal gaare, dem wàcc liggéey, xëy gaare ba pare, xoolal dëkk ci duplex bu ngandata moo ko moom te wéerut, dof la.
Ñaata yoon ngay gis nit koo xamante ni sa waay ci plateau yii ngay dégg turam, mais ñi teg ko ci plateau di ko poser question buy wax waxi dof, nga xam ni kii wérul. Dama ni nit nite, Sénégalais yi nite wu leen. Xoolal fi réew mi nekkoon, neexoon lool. Booy Sénégal amoon ambiance 24 décembre, 31 décembre, dama ni 4 avril sax dëkk bi day neex ci feet gi, ñépp na ci jàmm. Ñu xëy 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 di ñu indil ay coowal góor jigéen. Yow liggéeyal réew mi nga jàpp góor jigéen yi jàpp tëj, ban njëriñ la liggéeyal réew mi? Lii nii danga ko def nii rek pour Sénégalais yi fàtte ni yéen liggéeyu leen fi. Barki salaatul fatiha, bu fekkee li ma wax du dëgg, lu mu si àdduna Yàlla bu mu ko am. Bu leen xeex góor jigéen ñoroon, da ngeen di teg seeni loi ne fii ku fi doon góor jigéen, ay bu doon Gàmbi, ay waay Yahya Jammeh, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Waxuma Adama Barrow de, man mi fekkee jamono Yahya Jammeh, Yahya Jammeh nga xam ne da ngay xeesal ci dëkkam sax, xoolal mu ñëw fekk nga sol pantalon bu gàtt nii, pantalon bu gàtt kër Yahya Jammeh bu mu fiy nekk. Yow xoolal pantalon bu gàtt ngay sol nii nekk jigéen, mu jël peinture peinture sa tànk yëpp li dees. Boo xeesalee da lay peinture. Yahya Jammeh da lay peinture. Yahya Jammeh xoolal bu fi nekkoon tey, góor jigéen bu ñu dàq Sénégal du daw di dugg Gambie. Mais Adama Barrow kenn xamul lu mu doon. Dama ni qui se semble se ressemble. Xel tey na ndax ba ñuy jàpp di jàpp ba yegg ci Njaga Sekk la Sonko gën a def discours, menacé askan bi yépp la menacé ba ci Matar Gueye Jamra mi yoroon liste bi. Lan la ko Sonko def? Koo xamante ne toujours yaa ngi am koy xulool, toujours yaa ngi am koy joteel, jote nga ak opposant yi, jote nga ak pouvoir bi, jote nga ak sa bopp, jote nga ak sa xarit benn bakken jur doom tuddee la ko, nga taxaw di xuloog moom, di merloo ak moom. Yow doo nitu jàmm quoi, quoi qu'on dise, doo nitu jàmm. Yow doo nit ku baax. Yow doo romba sax fu ñuy waxee lu baax. Boo seetloo mandikat yeeg gainsman yeeg reykatu nit yi, nit yi gën a soxor ñoo ñëw ànd ak yow. Billahi ñi nga xam ne gaañ nit rek la ñuy lijjanti. Waaye gaañ bi fii lay liggéeyee, bii mooy marque oto bi, ah waaw, gaañ bi matricule bi leen, ah waaw, waa ji fii lay taxaw, nañ ko fekk fu ñu rey ko. Yéen lii ba kañ? Lii ba kañ? Moo tax kenn bëggatul ñëw Sénégal. Seen dëkk boobu xoolal, kenn bëggu ko. Yéen ñi fa nekk bëggu leen ko. Barki Yàlla bëggu leen ko. Waat leen ni bëgg ngeen Sénégal. Yow dëkk boo xamante ne da ngay xëy di lijjanti fukk, yow juróom tëla, fukk ngay xëy di ko wut, juróom tëla. Billahi réew moomu sida day gën a yokk, day gën a yokk. Ñoom mënuñ ci dara, dañuy tappale. Mais wàq leen dëkk bi. Yéen tali Macky Sall yi mu defaroon sax ta baax, suuf saa ngi koy jël. Ñi doon bale suuf si pour tali bi oto yi di mën a jàll normal, ñooñu liggéeyatuñu. Te man dama leen ko yéene. Fa ngeen di jaay bon, booy saw di jaaxaan sa bopp ngay tooyal. Yéene ko, vous avez mérité à ça, vous avez mérité à ça. Léegi di ngeen galère fii ba keroog ñii di fi jóge. Ku ngeen fal yéen a xam. Man sama yoon new ci, ndax man sama courant jógewul Sénégal, sama ndox jógewul Sénégal, sama liggéey, sama salaire, sama def man maanaam sama doole mooy dem foofu. Te bu ma génne woon sama compte Wave wax leen li ma dépensé man durant 2 mois ci Sénégal, barki salaatul fatiha, ñu bëri fii bu ñu ma naroon teral dootuñu ma teralati, du ma leen ko wan. Man Sénégal sama alal moo fay dem. Lu mu gàtta gàtta maa joxe dépense sama kër yaay. Comprendre ngeen? Kon réew mi su tee ak bu naqaree, yéen ña ko dëkkee yéen a koy gën a yëg. Man fii Europe bu ma feebaree dañ may faj gratuite. Ñun dañoo am tarjeta sanitaria. Anam sax, est-ce que sama kalpe bi jege na fii? Waaw, dañoo am ay tarjeta sanitaria quoi yu ñuy couvrir ñun. Xoolal yii ngay gis nii yëpp ay xeetu lu ñuy jàppale la pour bu ñu feebaree ñu faj ñu gratis, du ñu fay dara. Moo nekk nii. Boo xoolee ci kaw dañ ciy dóor salut bi la ñuy dóor ndayam ci kaw nii, gis nga salut, salut, yaa ngi gis. Voilà, da ngay ñëw feebar ñu faj la, doo fay dara. Buñ lay faj da ngay foog ni dañ la nopp.
Dañu lay raay di la fóon. Tu vois, ñun ñu ngi ci jàmm, yéen a nekkul ci jàmm. Man bala may dee rek nit woo la Sénégal naan ba yaa ngi am jàmm. Jaruñoo laaj ndax ñu ngi am jàmm. Ñun boo ñu xoolee xam ne ñu ngi am jàmm. Ñun wéetaay moo ñu sonal, wéetaay. Dañuy toog ci kër gi, du ñu am lu ñu def, ñu wéet dugg ci TikTok bii di pokoleeru. Te ñun li ñuy def ci xaaj bi yëpp gëmuñu ko. Buñ ñëwee wan leen image boo xamante ne yéen moom ngeen bëgg a gis, waaye ñun ñi nekk fii, barki yonent Yàlla bi laa lay wax, yalwaankatu Europe yi sax xool dañoo ne ci jàmm. Yow jàmm gu bëri lañu ne ak salaam. Billahi wallahi wa taalaay, parce que fii kenn du saraxe ay biscuit, ay ñaari guro, ay sondeel. Fii kenn du fi saraxe sondeel. Fii ay 20 euros, 10 euros, booy taxaw ci Mercadona di yalwaan sax da ngay am xaalis. Billahi, waxuma laa ngay liggéey nag. Tu vois, dëkk boo xamante ni yow seeni mbalit booy xëy di ko for di ko dugal ci conteneur, bu dee yeggee Sénégal mooy venant ba, moom la ñuy woowee venant. Ngay gis gars yi ni gars yi saa yi fauteuil bii nga xam ne fauteuil bii venant Europe la, Espagne la jógee. Lépp lu jógee fii rek daa baax. Pièce détachée original bi bu baax bi di jóge Nigéria, Sénégal bëgguñu ko. Man mécanicien laa woon. Xam nga ban lañ bëgg? Venant Europe. Mooy ñun fi ñu nekk nii, noyyi gi ñuy noyyi fii rek dañ ko waroon di fay, waaye duñu fay dara, dërëm fayuñu ko. Da ngay toog ba mu neex la rek nga porté malade dem hôpital, ne leen sama dëgg ginnaaw gi fii daa mooy metti wala fii nii mooy metti. Docteur bi bindal la 3 fan repos wala 2 semaines. Xoolal nga yokk su ndànk, jël sa saak, diri sa valise dem. Xoolal, doo dem nag di fecc, di photo, di wane. Déedéet, da ngay làqatu dem noos sa noos. Fii dafa neex de, même dund bi ne am fii. Xam nga Sénégal da ngay doxaan di taxaw ci bopp koñ yi. Fii non, non, da ngay ñëw di doxaan fekk xale bi bu yor léppam toog ci biir këram ne faax. Même bu yaayam nekkee ci biir kër gi du la fiire. Da ngay ñëw nuyu ko: "Maman, ça va?" "Mais ça va." Biiw man tubaab laa, dama ñuul nii. Barki yonent bi, man xoolal, yéene tax may wax olof. Billahi, li may wax bu dul dëgg, li muy su àdduna Yàlla bu ma ko am, bu ma coupé dootuma wax olof. Mucc naa, sauvé naa, Yàlla muccal na ma. Te xoolal, barki Yàlla, billahi wallahi taala, fii nga nekk fi dof moo gën nga nekk Sénégal nit. Billahi wallahi taalaay. Kon bu ñu nekkee fii di leen tànnaloo président bu baax, da ngeen ñoo war a jox bopp. Ñun dañoo muus, ñun dund nañ lu nekk. Ñun ñii xanaa xamoo moodu moodu yi bu ñëwee Sénégal dañuy mel ni yambar. Da ngay gis ku ñëw toog def nii. Man moom tene naa ci, ndax man xam naa lu ànda, mais xaaju moodu yëpp sol bu baax sax mënuñu ko, xamuñu yére bu ànd, xamuñu ko. Faatu faatu yi la gën a dof, waaw, parce que taluñu ko. Liggéey daan doole, toog wéet seen kër yi. 31 day jot, doo gis faatu faatu jël otom dem fen. Biir këram lay toog, am ñaari doom wala ñetti doom, defaral leen, dressé leen taabal ji. Xoolal bu vidéo wee photo wu su meeku na, xoolal toog ci salle bi di seetaan télé nii, bàyyi doom yi ñuy PlayStation. Mais dëkk boo xamante ni yow da ngay toog ak sa baay di lekk ci ndab li, boo daggee ca yàpp ba ñun la téegalal sa ndey, xale du laal diggu ndab lëfal ndeyu moomu réew. Juddoo fa rek, man li tax ma juddoo fa moo ma metti man. Billahi wallahi daf maa metti. Lu tax ma juddoo ci yéen? Pourquoi man ma jóge ci yéen? Yéen a mal civilisé. Man sama doom yi ku si nekk yaa ngi yor ñaari téléphone ak ay tablette ak lu ne, wóor na Yàlla. Lépp ay vélo, lu ne ñu ngi ko yor, patinette, lu ne ñu ngi ko yore. Yow nga juddu ci kër goo xamante ni yow commande télé sax amoo fitu yow téye ko naan dangay zappé. Buñ la fa fekkee dóor la, jàpp xale di ko dóor. Buñ lay jàngal école, xoolal, quels sont les quatre points cardinaux? Xoolal, karawaas la maître bi téye ndeyam nii ci loxom, karawaas lay téye nii. Xoolal, xëy suba xooj ndeyam ci ndox mi ak ñoo soxor, xooj ndeyu affaire bi ci ndox mi, taxaw nag ne la: "Quels sont les quatre points cardinaux du Sénégal?" Nga nekk fa naan les quatre points. Gis nga boo nee nii, xool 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 trois tiru miir bi rek, kat nañ sa ndey tar les l'ouest la no xëcc sa nopp, xëcc la kaata la ba nga dereetal. Fii bo yow fii boo fi laalee doomu jàmbur dootoo ko defati. Fii dañ lay jàngal ba nga yëy say këyit, duñ la dóor, duñ la saaga, duñ la xas. Yéen ay animal ngeen, ni ngeen dëkkee baaxul.
Bu ngeen tukkiwul du ngeen ko xam nag. Yéen da ngeen xoolal, gis nga bi may njëkk a wàcc Sénégal, damaa mel ni woon ku ñu jóge ci maanaam dafa mel ni ku ñu dugal ci kaafu ginaar. Man daal avion bi ba mu yéegee, ba avion bi départ yéeg, laa ilaha illa huwa. Li may wax, boo tukkiwul mënoo ko xam. Ñun xoola ay animaux lañu. Neexul ba neexul, tubaab bi dañuy jiñ golo. Xoola, ñoo raw golo, ñoo raw singe. Lekk sànni, saw ci mbedd dem. Yooyu yëpp, mais xoolal, yeewu dem jàkka ja, saa nga dem tëddi sa kër, topp kër jàmbur yi, saar saar saar, jóob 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 jóob, njaay njaay njaay, kenn du fa nelaw. Doon yow déggul ma, dañuy yeewu yee la. Sénégal ngay nelaw sax, xoolal sa baay fekk la fa di la sotti ndox naan laa jugal julli. Respecté wuñu xale, respecté wuñu mag, respecté wuñu ndaw, respecté wuñu kilifa diine, respecté wuñ kenn. Waa Europe nag dañoo respecté ba respecté góor jigéen bii buux day, dañ ko jox cër. Yéen da ngeen, yéen gis nga, yéen li ngeen mérito rek la leen Yàlla di jox. Ma ni àddina, what goes around comes around. Da ngeen torox de. Barke Seydina Muhammad, xol maa leen koy yéene mbële. Macky Sall dem na mbële, seen Sonko ngi noonu. Lekk leen ko, lekk leen ko. Sonko mu sell mi, kenn du ko wax, kenn du ko tudd. Lekk leen ko ba xam. Xola waa pura, maanaam rafetaay kenn du ko dundee. Bala nga koy xam nga takk jabar ju rafet. Boo ko joxul lu mu lekk, joxoo ko lu mu naan, boo moytul day dem kër ndeyam uti fa lu mu lekk ak lu mu naan. Nit ñi dañuy war a lekk, nit ñi dañoo xiif, nit ñi dañoo xiif. Sénégal nit ñi dañoo xiif. Koo ciy waxantaanal waxu mbëggeel, ma ngay xalaat lu mu jël ci sa poos. Kenn xamul lii lan la. Da nga ciy invité nit ba restaurant sax naan kaan mon amour, j'ai rêvé avec toi, on est dans Champs-Élysées, mais yooyu ñoru ko. Xam nga lu ko ñor? Lan moo ne sa poos? Sénégal ngay ñëw di doxaat dugg ci kër, ñu taxaw ci balcon bi di yërlu di xool ndax gaare na oto, parce que dañoo xiif. Mal gouvernance baaxul ci am réew. Fii pauvre yi fi nekk, ah yow pauvre da ngay am sa kër, am sa oto, am sa frigo, am sa lépp ngay am. Sénégal ku fa dawal oto, pour yow tekki nga, yow patron nga, yow dootoo waxee sax làmmiñ, mais da ngay def moom, da ngay def nii rek. Da ngeen a teel a doylu. Ni ngeen dëkkee, soppi leen seeni jikko, ngeen nekk ndayu ay nit. Naka ngay juree sa doom, doo ko yar, dem jël ko yóbbu ko ba ca àll ba, dem jox ko ay nit yoo xamante ne xoolal ci néegu ñax la ñuy fanaan, dañ koy yalwaan loo. Xoolal utali ko mu dem, xale bi jug di 6 heures du matin di wuti ay matt quoi, pour di jàng école quoi, pour di jàng alxuraan quoi, ay matt quoi. Yeewu fajar, ay xale yu ndaw, enfant, les enfants sont des reines. Xale yi ñoom ñooy avenir u ëllëg. Gis nga tubaab yi nii tey bu ñu demoon ci géej ñi nekk ci bateau, seetlu leen exemple Titanic bi muy suux, tubaab yi dañ ni xoolal Amérique du Nord, dañ ni xoolal dañuy sauver jigéen ñi ak xale yi. Billaahi, xale dañ koy teetee. E man xoolal samay xale duñ ma wax papa dama bëgg a seetaan télé de, ñoo koy taalal seen boppa, ñoo koy taal PlayStation yi. Man xaw ma ci dara ndax man bi ma nekkee xale aw ma ko woon, aw ma PlayStation, mënuma ko jouer. Xale Europe day téye PlayStation di ko way yow. Man léeg-léeg sama téléphone bi ma am ci problème nii, dama koy woo sama doom bu tuuti bi laa koy jox bu lijjanti ko. Billaahi, ne ma nool bul cliquer lii, defal nii nii, tak tak tak. Xale bu tuuti, xale bu tuuti. Cependant xale yi Sénégal ñu ngi toog xoolal di tonton teg seen ndey yi, parce que dañ leen di jàngal saaga ndey, di leen wax ay wax yu ñaaw. Yow ñafal sa ndey génn salon bi, dama am gan. Xale dañ koy respecté. Respecté wu leen xale, da ngeen toroxal xale, jàpp xale di ko jàngal daara, di ko dóor, di ko tëddee ci taat. Xale bi day dem ba day màgg, day yàqu. Xoolal Cheikh am ni mu yàqoo, sëriñam moo ko doon jàngal di ko katt. Dara safatul cheikh bi, dara safu ko. Jàng na xam-xam waaye jëriñu ko dara. Lan lay jaay? Garab buy koddalaate. Loolu fu mu am? Fu mu am? Amul.
C'est faux. Mais Jennifer, maa la gën a bëgg Jenny. Xoolal, garab buy koddal nit amul. Barki Alxuraanu Karim. Góor ñëpp a yam. Ku ci stressé wu doo ko dal. Muy même man mii, même man mii, ça m'arrive. Man boo nekkee jigéen di xuloog man sax, damay jàkkaarloog yow, du ma ko dal. Tu vois, parce que góor comme xale, danga koy naxtaan. Bëri na ñoo xamante ni ñooy tax seen jëkkër yi dem di doxaane, ah, parce que dinañ xañ jàmm quoi, fitnaal la ba nga dem. Boo rëccalee dajeeg caga bu la nàmpal may la jàmm. C'est fini. Ni jullit tubaab. Jàmm dafa neex. Tubaab yi jàmm la ñuy dund. Xoolal seen mbëggeel, dañuy dem bay tànnante ay béjjaaw. Mais Sénégal, 3 mois ma divorcé, 2 mois ma dem sëy ak kii comme ay caga, sëy ak kii 2 mois kattanteeg moom, dem sëyaat ak kële 5 mois kattanteeg moom, dem sëyaat kële 6 mois. Soo xëy naan non mooy ma Yàlla, yaa ngi def lu gën a kattanteem, lu gën a bon mooy Yàlla ngay def. Dangaa jël sa ndarapaan bi rek, góor bu ni nii nga jox ko ko. Yow Abdou bu amul feebar, Daawda mën na am feebar. Bu Daawda, góor jigéen ñi kese nekkul ni ñoom ñoo sida de. Ñi sida ci réew mi bëri nañ de. Ku ci sidaawul am nga fi ay, am na ñoo ay taab yu kattandayam la ñu am yuy toj. Ay data yoo xam ne da ngay xool nii rek di bëgg a wàccu. Lan moo ko waral? Ñàkk wër. Xoolal, yaakaar sa tekki yow ci doomu aadama yi, yaakaar sa lekk ci doomu aadama yi, luñ la defloo da nga koy def par la force. Fu la woo da ngay ñëw. Ku dëkkee ñaan kay, buñ la ñaanee doo maye. Luy loolu? Luy loolu? Mu dëkkee ñaan, buñ la ñaanee nga maye. Léegi yow ki lay may, lim la may c'est de l'argent, du la walla feebar. Tey jii da ngay nekk sa benn soo nii Jolof nga koy doxaan, yaa ngi dégg, ngeen dund saaratu daara nii, benn gentleman jóge Italie ñëw, yaa ngi dégg mu expliqué, wala benn Alexis Thiam ridambal ñëw yore xaalisam, yaa ngi dégg, ñëw ci biir kër gi, tuuf ndeyu meer bi, tuuf ndeyu waa kër gi, ñëppay gëlëm. Mu jël xale bi yóbbu, am ci suqeet mu xeet, bàyyi ko ak doomu jàngoro sida. 2 fan mu jël avion am tukki na. Loo ko xamal? Mën ngaa fàtte ni sax ki ñëwoon mooy moo la ko wàlla. Parce que bu dee da ngay dem ñamante kii, ñamante kee, ñamante kër yi, ñamante kële, yow dina la wàlla sida, doo xam kan la, doo xam kii. Da ngay gis Sénégal, da ngay gis ku ëmb nii vraiment du xam ku ko biiral. Loolu amul Europe. Sénégal ngay nekk ak sa soo biiral ko yow, mu xam ne amoo doole, mu dem jiiñ ko ko am doole. Deret dafa foor. Xale ba màgg nduroog yow mii doon def maçon ci buntu kër gi. Kiñ ko jiiñ footballeur la. Xam nga lu ko waral? Sénégal ngay jur sa doom di ñaan Yàlla mu nekk jigéen, ngay ñaan Yàlla mu teral la quoi. Yaa ma war a teral, yaa ma war a teral quoi. Dañuy jur seen doom, xoolal, mu nekk góor, moo xam mu nekk jigéen, duñu liggéey dara, seen yaakaar yépp la ñuy jël jox ko seen doom yi. Sénégal ngay gis xale bu ndaw teel a am doom, amagul sax 50 ans, retraité na, na doom yi sonn na. Yow gisoo doomu diw ji oto bi mu jëndal ndeyam, gisoo doomu diw ji, loolu amul fii. Gisoo doomu diw ji li mu tabax fii. Europe boo ñëwee kër yëpp a nduróo kat, kër yëpp a nduróo. Xoolal, ki yorul dara sax day dëkk ci kër gu baax, tout occupé, même baadoola yi. Déggoo lu ma la wax xanaa? Europe kër yëpp a nduróo, looloo ma neex ci Europe. Billahi wallahi taalaay, da ngay dëkk ci kër, benn millionnaire dëkk ci kër gi, comprendre? Waaye bu ñu ubbee bunt yi, dangay xam ni meuble ya nekk fële nekkul fee. Ci ngay xamee différent. Waaye di nga am lépp lu war a am ci biir kër, da cay am. Mais Sénégal tuuti ngay am. Xoolal, xëcc ñaari néeg ak ñaari saal, xëcc ko tabax ko mu doon benn affaire sorol bu gudd sew ruuj, nga tiim say noon quoi. Defante ku tabax abal sa morom pour turel ñuy ñabax ay seen kër maam yi di ko defar seen kër baay yi. Tubaab yi dañuy katt ndeyu lépp, def ay building ay waaye ñii dañoo départ, ñii xoolal lijjanti wuñu, ñii dañoo romb fii, ñii dañoo avancé.
Ñii dañu avancé. Billahi, kaso Europe sax moo gën a neex Sénégal di fa dund. Man bu ma naree dem Sénégal di tambaambalu, man naa doon prisonnier Europe. Ah, jot naa ñam ci kaso bi de, ndax bi ma ñëwee Europe duggeewu ma légal, ci gaal laa jaar. Bi ma ñëwee tëj nañ ma fi 38e jour, 38 jours tëj nañ ma fi. Xoolal, waaye tëj bi banaana boo añee ba booy añ, xoolal, ay bifteck ngay añee. Barki Alxuraan, saa boo lekkee tubaab dara, tubaab daa xam postré. Xam nga la mooy postré? Maanaam digérer li ngay lekk après resal ko. Cottu ndeyam. Non, Europe daal du morom quoi. Maa ngi fàttali ko anecdote bi fi sama yaay njëkkee ñëw. Ñëw rek, xam nga ñun Europe kër goo dugg, bu ma jugoon léegi wan la sama salon bi, fruits yi dañuy tegee foofu quoi. Xam nga lu ma lay expliquer? Eh, merci beaucoup Salimata, merci beaucoup. Maanaam xoolal, bu ma jugoon léegi filmer leen sama salon, am na table boo xamante ni si table bi dafa am plate boo xamante ni xeetu fruit boo xalaat mu ngi ci. Ma wan leen ko. Mën na ni damay fen, xam nga lii préparé wu ma ko, mais xaaral ma wan leen ko. Europe, xoolal, kër moodu moodu boo dugg, ak lu mu ñàkk a ñàkk, ak lu mu pauvre pauvre, dina jënd banaana, pomme, raisin ak ay goyave, ay affaire, xeetu pomme yi fi nekk, ay melekoton, xeetu pomme yi. Sénégal, xoolal, pomme nga xam ak banaana. Fii li fi nekk ci xeetu fruit, doomu aadama mënu ko xam ba jeexal ko. Allo Amore. Non, dama leen ko bëgg. Non, yow laa koy wax, boo paree nga woo ma appel vidéo, ma walla ko. Voilà, voilà. Jaru ko, du ma leen wan. Sama amoore nee na bu ma leen wan dara, moo ko wax de. Mu ngi nii, mu ngi nii ci ligne bi, gis ngeen ko, Riitu Soko. Dama koy main libre sax, déglu leen, moo ko wax de, Riitu Soko no stress, sama amoore. Baby girl la
Sa kër yi dara umpu ma fa, xam naa lépp.
Bu dee banaana yeeg pomme yi.
Banaana yeeg frigo yu fees yi. Te chaque jour nga war ko.
Jeex na. Peace and love.
Saal yu rafet yeeg lépp.
Peace and love, peace and love, doy na, peace and love, peace and love, peace and love. Sénégal, xoolal, boo añee sa kër nday nii, génn ci biti, jël yor sa banaana di ko lekk, yow patron nga. Xoola boss bi lañ lay wax, xoola boss bi, xoola patron bi, banaana la lay lekk yow. Wala ñu fekk la nii nga añ nii rek, heure añ nii nga génn dem ci bitig bi nii, laal sa coca bu ndaw nii, téye toog fi nga toog nii di ko naan. Yow dëkk boo xam ne yow bala ngay naan boisson da nga am gan. Gan nga am pour mën a naan boisson. Merci Salimata. Gan nga am pour mën a jënd boisson naan ko. Dëkk boo xam ne y a trop de bruit. Da ngay tëdd sa kër nii, debar tabax sa kër boo xamante ni moo tax ñiy dem Sénégal tabax ay yenn kër yi sax, dama foog ne dañoo dof. Yow temps bi nu mu gàttee nii, dee bi nu mu gaawee, nga yow imaginer quoi, nga nekk xale, 20 ans nga dugg Europe par exemple, diggante bi nga amagul këyit ngay góorgóorlu ut say patron lu ne nga dugg ci ba am sa këyit. Tardé nga benn 5 ans pour am këyit. Déjà yaa ngi toll ci âge u 32 ans, te yow yaa ngi doog am këyit, nga war a cotiser, liggéey fii lu ëpp 30 ans, 40 ans, bala ngay retraité foog nga dugg sa 75 ans, xaw ma 60 ans, 65, xaw ma 69, jàpp ma ko exact parce que man retraité gu ma, xaaja gu ma bay retraité. Man moom xalaatuma sax di investir Sénégal. Yow yaa ngi fii, fii ngay lekkee, fii ngay naanee, yow sa lépp fii la. Waa Sénégal di la use naan lan, xoolal jomay tukki waaye fu la mooy ñibbisi. Ñoom xoolal, boo tukkee duñ bëgg nga dëkk fa nga ne, dañuy soxor, dañ lay gëmal ni yow nekk yow foofu nga dëkkoo fa, dañuy duul fa nga dëkk. Moo tax ñu jox la résidence foofu, nga am fa adresse. Tu vois, dañ lay nax. Waaw, da nga war a tabax kër, waaw, da nga war a jënd oto, nga jox ko sa mbokk mu dawal ko. Loo ci def ñu lekk ko. Barki Alxuraanu Karim, jaru ko. Jëndal fii kër moo gën. Jëndal kër appartement fii moo gën nga nekk Europe di fi liggéey ba noppi topp sa mbokk yi ñu naan laan jëndal kër. Boo jëndee kër, ñoom ñoo ciy fanaan, kër gu rafet gi ñoo ciy dëkk. Yow boo demee Sénégal, 2 mois nga fay def bu bëree ba bëri. Man mii moom samay vacances permettre ma 2 mois, 2 semaines laa daan def Sénégal, 2 semaines. Waa 2 semaines nga def ko Sénégal, ñibbi si Europe, liggéey 4 ans, 5 ans, dajale loo yow en même temps. Non, yéen gis nga boo gisee seen nekkin waay fii metti, lu ngeen am du leen doy parce que yéen Yéen a maanaam da ngeen a rëy laa nga néew seize. Europe neex na gaa, waaye mënoo fee nekk dund fi 100% dund noble, bëgg dund Sénégal 100% dund noble. Yow yaay choisir. Fii nga ne say doom fii lañ juddoo. Man ñaanuma Yàlla samay doom man. Xam nga soxor, parent bu soxor mënul weesu nga nekk Europe, yow sa doom juddoo ndayu Barcelone wala sa doom juddoo ndayu France baa mu juddoo ndayu New York. Ah, comme Jennifer mii doomam nekk New York, sañ na ko yóbbu Sénégal naan kan demal xel comme jaaga nga jàngi, nga jàng ji Alxuraan. Après bu ko jàngee, bu ko mokkalee Baqara ba naa si, après léegi lan la léegi? Yaa quoi? Am yow xoolal ma Cheikh Ahmed Cissé jàng na Baqara ba naa si, fii lay toog weer wu dee mu jël kooyam bi taxawal ko ba mu taxaw, foto ko, dem yónnee ko Californie ne ko kaama, wala mu yónnee ko Adamo ne ko wax leen ci sama kooy yi. Du dëgg nga jur sa doom booy nga am sens bu kenn bu yow am na parents yoo xam ne dañoo soxor parce que ñoom maanaam ñoom dañoo malchance juddoo Sénégal. Déggoo ma de, dañoo malchance juddoo ci hôpital yu bon, hôpital yoo xamante ni da ngay jur sa doom sax nit ñëw changé doom ji teg fa beneen nit. Mooy waral nit ne ci famille ba màgg du nuroo kenn ci mbokk yi, du nuroo maam ji, du nuroo papa ji, du nuroo kenn. Dañuy jaawale doomu jàmbur yi ci hôpital yi. Sénégal dañ lay opéré ba pare jël ay ciseaux fàtte ko sa biir. Man dëkk boobu dinaa fa yebal sama doom naan kaa jàngeel Alxuraan. Mais ci monde boo xamante ni yow kaamilu Alxuraan bi sax boo ko bëggee jàng, bindal nañ la ko ci olof, bindal nañ la ko ci français, bindal nañ la ko ci anglais. Foo mën a nekk mën nga fa teg nga jàng fa. Ay jamono yi tarbiyal ay demal fële nga yalwaane doomu borom xaalis lu muy yalwaan dox di dëgg ay pontu ay xale yi seen nekk waay fa ñuy tëdd. Yow nga ne seen baay nekk France, nekk États-Unis, lu neex nga jël say doom yow soxor ak bon ak daw responsabilité nga tëmbal leen Sénégal. Ay xale yoo xamante ne dañoo waroon di yeewu fresh leer. Xanaa xamuloo man lii laay bañal sama doom. Xaaral ma woon ni lii laay bañal sama doom. Sama doom yi man lii bëgguma ko quoi. Man lii xaaral, man dama am sens sax, dama teel a génn Sénégal. Man dama teel a jóge foofu. À l'âge de 19 ans laa fa jóge. À l'âge de 19 ans laa fa jóge. Gis nga man nag du ma ñëw rek di kii di sànni quoi. Man moom dama organiser quoi. Waaye su ma ko defee di dama koy defar ba mu baax, dugal si téléphone bi. Xam nga lu ma la expliqué nii, wekk ko quoi. Xam nga waaw, wekk ba mu baax quoi. Bu ma dem ba solotuma ko rek ma jël ko sànni ci mbalit bi. Ndax Sénégal ko fa may sa yére mu liggéey la. Dañoo soxor, ay liggéeyaata la ñu xam, ay dëmm lañ. Waaw, ay jënd ay dëmm lañ. Gis nga damay dem ba damay teglante affaire yi. Fii Sénégal ñaari complet ngay yor. Waaw, ñaari complet ngay yor. Parce que Seydina Muhammad di ko jaayante. Sénégal ngay gis xale bu góor bu toog fóot yërëm, fóot tubayam jiin, toog di xaar mu wow. Dëkk boobu dinaa fa investir man. Dëkk boobu dinaa fa investir man. Yow Sénégal ngay gis yow jigéen ju taxaw rafet ba bëgg a dee, cheveux bi moomu ko, da ko abal. Ah, daal lay musol moomu ko. Xeesal bi ne ci yaram bi sax moomu ko, bor la fayeegu ko. Dafa bëgg mbaraan pour mën a fay borom. Dinaa yabal sama doom foofu naan dama koy souffrance loo. Yëfi katt ndeyam yooyu mooy lan? Loolu mooy lan? Man de bu ma nekkoon xale, non, am na lu ma leen bëggoon a wan. Xaar ma wan leen ko. Gis ngeen nii, gis ngeen li ma leen bëgg. Xool sama yaram, da ngay xool sama yaram bi, xool ko rek. Xoola yii nii, juddoo Sénégal yii la lay indil. Gis nga bouton yi, pourtant dama teint. Maanaam boo ñëwee fii boo sangoo saabu bi fi am, seen saabu yi, maanaam sa yaram bi xoolal, barki salaatul faatiha, xoolal lii yow xoolal. Maanaam gis nga koso kosa yi, gis nga yii nii Sénégal boo fa juddoo yii ngay am yow ci sa yaram. Xoolal yow yii ngay am. Xoolal xale yi juddoo Europe, doo leen gis ñuy am ay léget yooyu seen yaram yi. Xoolal, xoolal, gis nga, gis nga, gis nga yu ñuul yi, yii nii, yii xoolal, loo yàgg-yàgg Europe du deñ. Yii yu bon yi, xoolal yii ngay am, yii xoolal. Te yii yëpp juddoo Sénégal la ma ko waral. Lii yëpp gis nga, yii yëpp ay juddoo Sénégal la. Xale yi juddoo fii seen yaram yaa bu ñu summeekoo, xoolal, barki Seydina Muhammad, da ngay kontaan, da ngay baax. Man xoolal, xoolal, gis nga, gis nga, xoolal yii yëpp juddoo Sénégal la. Xoolal cicatrice yi, xoolal, xoolal, xoolal góom yi, genre affaire yi, lu ne ngay yow daal, lu ne ngay xoolal. Gis nga, xaaral ma def ni sax balaa gars yi di jalousie di ma signaler quoi. Juddoo Sénégal baaxul, baaxul. Man bu ma nekkoon gone nii, bu ma xamoo woon ràññee woon nii, xoolal takat hôpital baax laa juddoo de man.
Principal. Bu ma leeroon ni Sénégal la, xoolal, damay delloowaat sama loxo, sama bopp laay delloowaat ci bi ne du ma fi gàtt ndey ma juddoo. Juddoo Sénégal, musiba mënul gën a weesu loolu. Askan woo xam ne dañoo bon. Sénégal ngay dox sa soxla, nit tibb sa tànk, maanaam nga jël sa daal nii, sa daal nii, xoolal, nit tibb sa tànk. Sénégal ngay gis nit yërëm ko, dem jël benn complet jox ko, mu jël complet ba yóbbu ko ci sëriñ liggéey la. Yaa ngi Europe, dundal Europe, lekkal lu baax, naanal lu baax. Parfum yi, xoolal, fii la ëppee. Déodorant yi fii, ku fi nekk xasaw yow la neex. Xoolal, da ngay am say déodorant ba doo xam sa ñaata la ngay def nii, def ko say pokotaan ba mu xeeñ. Xam nga lu ma la expliqué? Xoolal, gis nga Europe rek ngay dugg, xoolal, di maanaam yow ngay dugg ci douche war a sangu, fekk fa lu mat, ma xool, lu mat 10 000 xeetu saabu, 10 000 xeetu saabu, saabu yoo xamante ni yow boo ko sangoowee ñuulaay bi non ñuul. Ñun ñuuluñu. Xoolal noir américain yi nu ñu mel. Gisuleen noir américain yi nu ñu mel? Ñun ñuuluñu de, dañoo sonn, tilim, atmosphère bi, pënd bi. Non, Sénégal bi man yére bii nii, xoolal, dama koy sol des fois, xoolal, ay sept fois du tilim. Man lay neex rek ma fóot ko. Sénégal, xoolal, loo sol boo demee léegi génn ñëw mu tilim. Dàll boo jël, xoolal sama dàll, man fii du ma fóot dàll. Xoolal, fii amul raxas dàll. Xoolal dàll yi ma sol nii, xoolal dàll yi, xoolal, xoolal rek, xoolal, xoolal rek, xoolal dàll yi rek. Gis nga, xoolal sama talon dàll. Xaaral ma wan la. Yow mi nekk Sénégal, yëkkatal sa talon dàll. Yow moom di ma seetaan, xoolal sama talon dàll. Xam nga li préparé wu ma ko. Fi ngay dox moo baax, moo tax gis nga, gisoo fi ay day. Xoolal, gis nga, doo takk day. Gis nga, waaye yow Sénégal, yow di dox di dëgg ay day, dugg ci kër di nuyoo, fakkasaloo poto sàmbaru day. Mais dëkk bu salte, ay nit yu idiot dëkkee fa. Billahi, man ma nekk Europe doon pauvre moo ma gënal ma doon milliardaire nekku Sénégal. Parce que da ngay nekk milliardaire nekk Sénégal, xool, doo am jàmm. Boo toogee di noppalu ko nii, ah, sa kër ngay noppalu ko nii. Xoolal, déglu leen ba xam dégg ngeen fii dara. Pourtant maa ngi sama kër di déglu leen. Fenêtre ñu nii, fenêtre bi tëjuma ko, doo dégg dara. Ñëpp xaar ma noppi nga xool une minute. Moins de bruit. Xoolal lii rek. Xaaral ma jël ku dugg Sénégal, ku nekk Sénégal la demande ngeen seet. Yow Adja Daaru natt mbay caam bi yóbbu ko. Waaye yow dama ni yow xewu démb bi laay leen. Xoolal murit yi di nekk fële naan Maam Bamba yaa ñuy moom bu ñuy dund ak bu ñuy dee yëpp. Nga gis, xoolal Baay Faal yi, xoolal booy, xoolal booy, xoolal jàkka ji booy, yàlla ay paa yoo xamante ni sadik la ñu def, sadik di la tànqal, di la pétivé. Yow ay paa yoo xam ni ñëw, xoolal, tànqal la chaque jour. Xoolal fii Europe, xoolal, barki Seydina Mohamed, dafa bëri jàmm. Sénégal, xoolal, chaque jour nit, yow da ngay tiit sax. Jàkka yi nekk Sénégal yëpp, chaque jour ñu tàggee ñetti néew yu dee wala juróomi néew. Waaw, salaamaaleykum mbokk rek nga tiitati. Kooku de jàkk ji la moom, bureau boobu moom du daayira moom, jàkk ji la. Nga déglu paaba naan mbokk ñi ngi leen di jaale, di leen xew-xewu jamono. Nga naan wuy sama ndey, ku dee wati. Paa bi daan ànd ak sa baay dee, wala sa xaritu ndey moo dee. Mbokk yi, ñoom gasama gasama yi ñu ngi leen di jaale seen mbokk, seen xarit. Pourtant dara dalu ko woon, dafa liggéey wàcce rek, xam naa coono liggéey bi jàpp ko mu dee. Gaaw a suul nag, cottu ndeyam, da ngay dee li da ngay nekk dans la këma suul la. Ba naa fekkee suulum néew yaraax, ñu suul ba pare gis bàmmeel bi xar, ma ni kii est-ce que dee na? Man keroog damaa jaaxle jour boobu, man dama stressé quoi. Ma ne man fii yàlla na ma fi Yàlla génnee. Billahi, dañu suul robi ba pare, xoolal, may gestu di xool, ma gis suuf si xar. Ma ne lu xar suuf si, lu xar suuf si? Sénégal boo dofofloo, boo nelawee ñu suul la, nelaw yu yàgg rek ñu jaale la, tàgge la. Sénégal nga gis nit di dund quoi, toog këram, xoolal, ñu koy jàlle, ñu xoolal, ñu xoolal, xoolal, ñu ni dee na, ñëpp di ko jaale. Ñu toog ba mu yàgg, waa ji génn, day xam ni deewul de. Yow ñi lay jaale nga toog sa kër quoi.
Toog sa diggu njaboot, nit ñi dala jaay, doo teel a génn, mais day bës lañ koy jàppe. Dañuy toog ay 3 4 jours génn naan waaw sénégalais yi sama noon yi. Dëkk boo xam ne ñëpp ay noon la ñuy dajale di ko wut, mais soxorante beeg ñaan biir kër famille ya da ngay mel ni ay dëmm di lekkante. Ku ci Yàlla dimbali ba nga génn dem Europe, fàtteel ndayu waa Sénégal, fàtte leen. Xoolal nga focus fii. Billahi, boo fa gaaree oto moomoo ko, boo fa tabaxee kër moomoo ko. Xoolal sa doomu nijaay bi ak sa nijaay ak sa papa, sa baay da lay gën a muus naa yow sa baay lu tax tabaxul kër? Sénégal ngay gis paa bu xam ne day dem ba màgget ba xobi daal, tabaxul ndayu dara, jàppa doomam di ko tiital. Waaw, da nga war a tabax kër, liggéeyam tey añu doom. Waaw, sa yaay doom, yow doom fu mu nekkee nen, fan la doom nekkee ndayu nen? Yow bu doom nekkoon nen, yow doj, fan la waajur nekkee ndayu doj? Ay doj, ay nen, xoolal di la sonal quoi. Bëgg xoolal sa parent day toog, xoolal taxaw di la teg sañ-sañ nan la xoolal da nga war a tabax kër gi. Xam nga lu mu ci bëgg? Takkal sa yaay wujju, parce que moom ñàkk a fayda ak ñàkk a jom moo tax tabaxul ay néeg yu bëri, yëkkatiwul ci kaw. Mais day jeg saar am doom ju jaar ci gaal yi, mu koy jéem a daw dox ci maanaam quoi. Paa yi day teg li lañ. Xoolal da nga war a yëkkati ci kaw, bu ko defee sa rakk yi am fu ñu xaj. Gis nga boo koy def ñuy takkal sa yaay wujju, kooku ñëw ca kër ga nag, xoolal di liggéey sa baay di la liggéeyaale, yow miy joxe kër gi di def lépp quoi, tu vois. Xam nga lu may expliquer? Maanaam foofu famille yi dañoo bëri problème quoi. Sénégal neexu la dund, loo fa mën a am, xoolal neexu la lekkee sa xaalis quoi. Da ngay toog di lekk sa xaalis, ay Baay Faal romb la quoi, naan aboori jaalo laay, jàmm jaaji Tuuba, jàmm jaaji fii Tuuba. Góor romb fële te xoolal xoolal sama bokk ci jaar yi nga romb fële, xalifa yoonal gërëm na foo toll di ko dégg, tànqal waa kon bi yëpp. Sañoo wax, boo waxee ñu lay xam doo jullit, mais aqu dëkkandoo dafa am, aqu dëkkandoo dafa am. Barki Seydina Muhammad, Sénégal ngay gis ku ñëw dëkk ci biir ville bi, xoolal jël fa sa kër tuddee ko daara sëñ Touba wala kër sëñ Babacar, guddeeg bëccëg laay laay la laa laay laa xila laa laay laa xila laa laay laa xila laa. Yàlla du leen xoolal, du leen xéewale dara. Bu ñu paree xoolal dañuy yalwaan ñoom lu ñu dundee quoi. Waaw, toog feesal jàkka ji sawaay war a julli dem liggéey ci quoi. Dañuy toog foofu di wér def seen ay affaire nag naan waa xoolal finalement xoolal rien du tout. Gaa ñu naan waaw waaw moom kay, moom kay Yàlla kay moom boo nekkalee Yàlla nekkal la. Moo ne xoolal yu si bëri, xoolal barki salaatul fatiha, ay aada la, ay cosaan la yoo xamante ni xoolal. Non man j'ai pas, man xoolal damay yamale ndeyu waxtaan bi fii. Man maa ko tey de, ndax dama xam ni Sénégal nekk ci yéen nit baaxul, baaxul. Bu ma niteewee fii ngeen may teg yëfi dof laa leen di wax, nekk dof ci yéen. Xoolal damay liggéey sama liggéey ba pare ñëw toog di wax ak yéen quoi. Ngeen nekk ay idiot quoi, ay dof, tu vois, ngeen nekk bête quoi. Xam nga expliqué ñun non mais yéen da ngeen tardé quoi. Ngeen toog yéen xoolal yow dëkk boo xamante ni yow da nga fay juddoo, xoolal sa baay tekkiwul dara ba pare sonal la ci kër gi quoi. Waaw, da nga war a tabax kër te yow mooy sa baay te tabaxul kër, bëgg nga yore ko te yorewul woon baayam. Mais bu jaaree yoon, yow boo juddoo ci kër famille jarul ngay tabax sa kër baay. Kan nga ban tubaab nga gis muy tabax kër baayam boole ko këram? Yow da ngay màgg ba toll yow sa carrière yëpp sama baay laa bëgg tabaxal kër, parce que sa baay ñàkk jom. What the hell, fuck you motherfuck man. Kat ndeyam. Man sama baay kër la fi bàyyi, ay kër la fi bàyyi. Xaalisu miraas bi xooluma ko sax. Mais yow nga taxaw daal doo bari Sénégal da ngay gis ko toog di xaar baayam dee mu donn xaalisam. Bàyyi ñàkk jom, nday ñàkk jom. Da nga ciy gis ku ci jur ab caga, saa bu xëyee dem Dakar indil la 110, yow da ngay lekk rek géex. Xamoo ne dañ koo katt juutal ko ci hôtel yi, xamoo dañ koo katt ci auberge yi, xamoo ci dara. Yow daal bi muy ñëw indil na la yàpp dibi. Sénégal loolu la quoi, loolu la quoi. Man mii ba ma fa demee di doxaan nii, dama dugg ci kër rek dóor maire bi 50 000 doy katt ndeyu foofu. Xoolaat dañ may libéré booy ba heure bu ma neex ma ñëw yóbbu. Amoon naa fa xale mineur parce que côté Pikine mu ngi may dégg nag. Xaar ma noppi du ma loolu du àgg, dafa am jëkkër ab ay doom boo tax léegi bon damay bàyyi bu sedd quoi, damay bàyyi bu sedd. Mais déglu la, da ngay ñëw wa dëggal sa bopp. Da ngaa nekk Europe, dajale nga 5 ans, yor nga lu duun, am nga doole.
Kër goo ni daraañ, xamuñu bandi nga, xamuñu ni sàcc nga, xamuñu da ngay jaay lu bon Europe, xamuñu ni yow da nga am feebar, xamuñu ni wér nga. Ñoom li xaalis rek, xaalis, l'argent rek, l'argent. Boo ñëwoon nii ànd ak sa xaritu tubaab, ngeen dugg Sénégal, nga koy présenté sa baay. Sa baay xoolal, xoolal, xoolul tubaab bi, xamul lu muy xool, lu ko tubaab bi mën a jox. Fii Europe duñ def loolu. Da ngay jur sa doom, xoolal, ubbil ko banque, barki salatul fatiha, di ko versel chaque weer wu dee. Man samay doom, xool, damay participer di xoolal, dama leen tëjal compte, xoolal, di ci dugal xaalis ci sama salaire, sama ñaq, fii ba keroog ñuy am 18 ans. Tubaab day am 18 ans rek, yaayam ne ko oto baa ngi nii, kër gaa ngi nii, am sa appartement, sa caabee ngi nii, léegi yow demal sa bopp. Kooku may amul départ. Mais nga juddu ndeyam ci kër gu katta ndeyam, bu ñu añee duñu reer, sa baay ne ci kër gi, bu xëyee dem tuuti waxanta waxtaani ci mbedd mi, ñëw toogaat ci biir piliyaanam, yore kaamilu alxuraanam, naan waa maa ngi leen bu soobee Yàlla kay di ngeen tekki kay, yéen kay moom doom ju teggal ndeyam di nga tekki rek. Da ngeen yéen lépp di ngeen foog ni Yàllaa koy joxe quoi. Yàlla joxewu ko de. Non, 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 Yàlla joxewul de, déedéet. Toog leen di ñaan rek, saram ndeyam du ngeen ko am. Toog leen rek, topp seen waajur yi. Bu ko defee nag, xoolal, sa waajur bi dox sa maayam, nga tabax ndayu kër gu rafet nag, mu takkal sa yaay aawa, takkal sa yaay ñaareel, takkal ko ñetteel, uuf kër gi nag. Waaw, nga ñëw ne ko: "Waaw papa, xaalis bi ma la jox la, eh man sa baay laa, ma sa moromam." Fii da Europe amul loolu. Fii doom baay da ngay juddu, maanaam da ngay màgg yow, fekk la sa baay defaloon nga ñëw defal ko say doom. Mooy Europe dañuy juddu ñoom, seen doom juddu, barki salaatul fatiha, avant muy juddu sax, yow fii avant ngay juddu da ngay am ay pañaal, am néegu bopp. Man dama daan fanaan ak sama benn baay, bu ma sawee lal buux ko fa. Xoolal, barki salaatul fatiha, sama doom yëpp tëdd nañ, ku ci nekk yaa ngi sa néegu bopp, yor sa télé bopp, yor sa commande bopp, doo woo sa yaay sax pour ñu taalal la ko. Yéen nga nekk Sénégal, benn télé ngay am quoi ci biir diggu saal bi quoi, dañ koy génnee ba ci ëtt kër gi pour ñëpp mën ko seetaan. Ah, nga juddoo ci loolu quoi, tu vois, juddoo ci loolu quoi. Xam nga Yàlla dimbali la nga dugg Europe, yow da ngay mel ni xoolal, àjjana nekkul fenn de, àjjanaa ngi Europe fii. Barki Yàlla, ñi dee woon ñëpp kenn xamul fu ñu mujjee, te koo ci dem ci bàmmeelam da nga fa fekk ay yax, baa nga fekk fa sangaru morso, sangaru morso. Ngeen toog di naan waaw moom kay boo sonnee fii yow mal xiyaam di nga noppalu ko, di nga am àjjana di rek. Mooy àjjana bu tax amee sax tubaab yee fay njëkk a dugg ko yéen, tubaab yee fay jiitu, parce que da ngeen incompétent, mënu leen dara, mënu leen ko, jéemu leen ko. Waaw, ci ginnaaw tubaab yi rek ngeen topp. Buñu demee yow mal xiyaam, tubaab yi du dugg ba jeex, ñun ñuy doog a xool. Est-ce que loolu sax danañ fa àgg yéen? Nga gis benn waay bu toog sol koppatem, ah, day xëy di katt jabaru jàmbur yi. Xoolal kii nii, ah, kan ma may woo nii? Non, non, boy, jëluma. Xaaral ma wan leen benn vidéo bu grave, boy, benn vidéo bu doy waar, benn waa joo xam ne day toog, xoolal, di wax ay waxu diine, te góor jigéen yi ci la bokk, dañ koo jàpp. Billahi dañ koo jàpp. Ci góor jigéen yi la bokk, dañ koo jàpp. Barkis alxuraan dañ koo jàpp.
Daa am loo bëgg a waxaat kon ñu bàyyi.
Is bu tarixa bu mënoon a wax waxi Yàlla ki waxi yonent bi yow. Xool ko fii, xaaral ma wan leen ko. Xool leen.
Mooy góor jigéen bi ñu jàpp.
Déglu leen, góor jigéen la de. Kii góor jigéen la, déglu leen ko, xool leen. Xaar leen rek. Déglu leen góor jigéen bi. Gis ngeen ko? Gis ngeen ko?
وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد.
Sallallahu alayhi wa sallam. Sama écran bi ci biir nag du ma ko fomp sax parce que du ma koy utiliser lu bëri.
وعلى آله وصحبه وسلم تسليما.
Xam ngeen kii kan la? Kii mooy Baara, Baara góor jigéen. Barki salaatul fatiha. Yiñ leen di gëmloo nii, xoolal, jug leen ngeen ñafe ji seen life, ah. Jug leen ngeen dóori waar. Déggoo ma de. Non, mais kii góor jigéen la, dañ ko jàpp. Mu ngi nii, xoolal fii. Xoolal rek, xoolal rek Yàlla sunu borom li muy def ay mbiram. Xoolal.
Kii mooy góor jigéen bi ñu jàpp.
Moom la de.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Ndeysaan.
وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد.
Moo neex baat kay.
وعلى آله وصحبه وسلم تسليما.
Moom la ñu jàpp ci mbiru góor jigéen yi, kii lañ jàpp ci mbiru buuxkatu day yi. Moom la. Maanaam yéen da ngeen dul yeewu quoi.
Mais ba kañ ñu leen nax? Ba kañ? Ba kañ? Ajana waaw, bu bëggul Yàlla bëggal, mais tamit Yàlla ban intérêt la am yow di sàkk ay jaamam di leen lakk? Ban njëriñ la? Lan la koy jëriñ quoi, tu vois? Ban njëriñ la ko amal? Ban njëriñ? Kii ngeen gis muy woote isbu tarxee naa wa sallallahu alayhi wa sallam Muhammad, su paree day dem buuxu day juutu ñu koy katt ci bun. Mooy baara imama, moom lañ ci bind sax, góor jigéen la. Déggoo ma de, déggoo ma de. Xoolal, jaamu leen Yàlla te ngeen yam ca. Waaw, waaye teral sa ndey, boo teralee sa ndey léegi, sa ndey lu tax teralul ndeyam? Sa baay bi nga jëndal billet avion Màkka, est-ce que jëndaloon na ko baayam? Sénégal ngay gis parent bu taxaw di xas doomam, tabaxoo kër, te moom tabaxul lëfal ndeyam, moom mi la jur tabaxul dëjjaw ndeyam. Mais yow mi doomam da lay gëmloo ni yow yaa war a yëkkati famille bi quoi. Yow famille la ma yow benn nit ku koy yëkkati, boo moytul yow yaay mujj doon walaakaana kër gi. Barki salaatul fatiha, yaay mujj doon walaakaana kër gi. Eh, Sénégal ngay nekk, Yàlla defal la teraanga ci sa biir foofu famille, ñëpp xam ne da nga yor, ñoom ñëpp ñu tey seen loxo. Yow nga def lépp ci sa carrière, lépp nga def ko ci ñoom, fay leen courant, fay leen ndox. Eh, kenn naa ci yoxu su ñaan la mees, joxoo ko mu bonoon, mu xol mu bon loola, te yaa yore dundama. Ñii ay doomeraam lañ, ku leen bàyyiwul doo avancé. Ah, ku leen bàyyiwul am mesure ci ñoom doo dem. Seetlul li ma la wax, koo xaritoo Sénégal mu ñaan la xaalis. Da ngay xaritoog nit mu nekk France, du la ñaan xaalis. Nga xaritoog nit mu nekk Belgique, du la ñaan xaalis. Tu vois, dañuy dem ba maanaam dignité sax amatuñ ko. Che soo paree fobeere lu leen jéppi daal, jéppi naa leen. Ah, maa ngi tijji ligne bi nag, lu ngeen am lu ngeen ci wax yéen a xam. Yée waa kii di ubbi Balde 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 gaga.
Waaye yow su ko
Fii laa ñëw la kaay ñu nobante kay bañ di ma jéem a jaay tiitar léegi. Maa ngi gën a
Non, temps yi nag, temps yi moom, temps yi da ngaa coofe.
Waaw, ba xam ne da ngaa jooy.
Man damay ne xoolal, damay taxaw jàkkaarloo kii bi di xool rek naan waaye man Temps yi est-ce que moom la?
Nga naan kii est-ce que moom la? Est-ce que
Kii dañ koo soppi ah.
Man nag boo seetloo, gisoo daaw sama vacances yi daaw. Man saa moo jëlee vacances nii laay mel. Maanaam Liggéey bi moo may sonal.
Waaw, loolu dëgg la.
Man moo jëlee vacances, je me repose très bien.
Waa dëgg la, dangay
Ay sujet.
Je comprends, donc yaa ngi nii, yaa ngi cool.
Te loo ci xamul, tey benn yoon laa sangu. Ah, man d'habitude damay sangu matin ak soir.
Oh, yaa fa am loolu yow, mais yaa ngi beau, yaa ngi son ah, yaa def lii. Fan nga nekk xanaa? Ban dëkk nga nekk? Waxal, waxal waaye waxal ma dagg bi rek ñëw.
Ah, foo dagg bi Yow ba ma lay nopp dag maa nopp.
Ban dëkk? Eh, dimbali ma nag, man sama heure man sama heure ngay xaar man daal saa yu eh Sama yoon nekku ci ma ne.
Yow ma noboon la fi nga naan man yow nañu def entre xarit nga déedéet. Man léegi mbëgg bëggante tuma. Mbëggal googu daa dafa primé.
De yow dama Yow bu ma nee pip nga tëb.
Bëggoon naa la fi. Nga bëgg ma dawloo.
Eh, bu ma nee pip nga fecc noppi.
Yaa ma sàggane ma dem, nga bëgg ma waye du loo ma bañ.
Mais Soko Soko la waa Sénégal def tey moom tey li nga leen yekk.
Non non Eh, yàgg naa ci de, dama leen wax ay dëgg.
Xaram day li.
Yow Sénégal ngay gis parent bu toog tabaxul sax néeg, toog naan doomam waaw da nga war a tabax kër gi.
Oui.
Boo koy tabax ñuy takkal sa yaay jabar.
C'est vrai. Muy te ko ñu koy takkal ñaar
Teg ko ca kaw nag. Yow sa ndey, yow yaa tabax kër gi, sa ndey boo féete ci suuf. Nee nañ mag la xale bu sa morom la say bàyyi di takk sax boo moytu sa morom.
Billaay mooy féete ci suuf ñuy joggi ci kaw. Non, mais li nga wax dafa am solo ba pare. Benn affaire laa bëgg a souligner. Seetlu wuloo, xam nga du ma si bëgg a wax sax, mais seetlu, xoolal problème mu xale yi am ci daara yi yëpp. C'est que góor jigéen ñi ñoo yàgg ci biir nit ñi di am te tudduñu ko, ñu bàyyi ba léegi, xam nga, di si kii, te loolu moo baaxul. Mais góor jigéen ci boppam moo yàgg ci biir àddina bi. Da ngay gis kii jàpp ay xale yu góor ci daara di leen tëddoo, yow def nga leen déjà góor jigéen ba pare. Ñooñu bu ñu amul koo xamante ne
C'est Ahmed Cissé la moo tax mu mel ni dañ ko yàq. Paa bi moo ko doon katt ci bun. Dafa metti.
Imaginer loolu. Ah.
Xanaa moo c'est Ahmed Cissé am jom a tax nekkul góor jigéen.
Billaay non.
Am jom ak jàng diine. Waaye ki ko jàngal diine, xoolal, moom góor jigéen la. Te pourtant day toog mbooloo tim ko.
Wax na ko, wax na ko dañ ko daan
Non, dama bëgg lii nii mu leer. Maanaam Ahmed Cissé ki tax mu yàqu nii, ki ko yàq, kooku kilifa diine la ak kilifa aada. Kilifa diine bu mag la, dafa am ay taalibe.
Téye Cheikh Ahmed di ko katt ci bun bi mu nekkee à bas âge. Cheikh Ahmed loolu mënoon na ko jàpp, ah, mu dem di joxe bunam bi mu nekkee mag, parce que Jibi Daraame nee na dañ ko daan katt ci bun, moo tax mu doon góor jigéen.
En tout cas daal, yéen ñi di yóbbu seen doom yi si daara yi, de leen gëstuwaat xale yi, parce que te fii sëriñ bu ñu fi wax ne sëriñ bi dafa def lii xale yi, da ngeen ko war a jàpp, tëj ko, damm caabi ba, parce que ñooñu foofu la góor jigéen gi di dooree. Boo fekkee xale bu am 10 ans nga di ko jàngal lu bon, kooku su amul sens, amul ku ko wàññi, amul ku ko dimbali, ku moytuwut ci lay kii. La plupart nag day am ñoo xamante ne nii suñu amee lu mel noonu, ñoom dañ koy xeex, comprendre nga? Dañuy nekk porteur de voix, mais am na ñoo xam ne duñu am force bi, duñu am foi bi, dañ fay jaar ñu yàqu daal, xam nga. Mooy ñu bëri.
Si si.
Mais man lan laa condamné mooy le fait que nga am su ko lu toll ni feebar boo xam ne bu ko nit amee day faju ba keroog muy génn àdduna, mais du ko mës a ñu ne kii daal wér na ci, comprendre nga, nga di ko transmettre volontairement. Loolu man sama juróom-ñaari xel loolu la mënta nangu. Su dul loolu, man ku la neex defal lu la neex. Ah, man xam nga ma, man sama set mindset, xam nga. Mais nga feebar yow, xam nga corona bi rek su ko fii dañ daan takk masque ku nekk bu pour nga aar sa yeneen moromi doomi aadama.
Billaay. Billaay.
Mais yow naka ngay mën a amee coxori nga feebar nga dem fii, mais fii crime la, ah, fii boo amee feebar yu mel ni crime mais Crime la, looloo ma ci jaaxal, crime la.
Mais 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 crime la foo mën a dem ci àddina. Crime la. Ku def crime nga koy protéger.
Non, mais crime lii moom, loolu moo ma ci tiite. Man damaa jommi, man li ma nekk ba pare. Beneen bi li ma ci bëgg a waxaat balaa may kii ma daane may kii mooy lan moo tax nday Sénégal bugguñu dem ñu test ji xool seen status. Mais pour loolu ma wax fii dara tey, da ngeen di dimbali seen bopp, parce que feebar bi, doomu jàngoro boo ki amee doo wér, mais quand même di nga mën a jël say médicament boobu ba bés booy génn àddina, di nga mën a yow dund normalement.
Gis nga fu mu toll nii, Ah, gis nga test yii di am nii instant bii. Déggoo ma de. Ñu ci bëri ñu ngi doog a def test si seen ah ba juddoo ba léegi.
La ilaha illallah, ci Yàlla.
Yow baa xam nga ni soo bëggee permis Sénégal, yow toogal fii, man ma boole la ak nit, yow 200 000 rek nga koy jox, mu jox la permis bi quoi.
Du Sénégal rek boobu, Afrique yëpp la.
Non, je te dis la vérité.
Non, ñun dañoo torox.
Est-ce que comprendre nga fu may waxee?
Afrique Afrique dafa torox, su ko xam naa.
Est-ce que comprendre nga?
Soo ko xam naa.
Maanaam yow mën nga toog sa kër, waxuma nag noonu la demee, mais mën nga toog sa kër, wallahi al azim, ñu defal la test ba defal la négatif.
Xam xoolal crime, xoolal crime boobu.
Eh, déglu ma. Eh, Europe ñoo gën a may ma May ma ko.
Tey maa ngi romb aada moomu di ko wax. Yow dama tiit.
May ma tuuti, lii ma lay wax ni daa am solo. Xam nga waa Europe ñoo gën a gaaw. Est-ce que da ngay test léegi, suba nga dem jëli résultat yi?
Déedéet, su ko am na vite fait bi nga xam ne moom ngay defalagum sa bopp sa kër.
Non, defal nànk.
Mu am, mais boo testé day am 3 jours, trois man def naa test, def naa.
Non, taxawal foofu. Après nga dem. Defal nànk rek.
Oui.
Du da ngay ñëw taxaw, Europe a gën a gaaw, gën a xarañ. Du da ngay ñëw le matin ñu test la, ngoon gi ñu jox la sa résultat ne la négatif la.
Non, man moom, man bi ma demee defe ji test Ma Non.
Ci même jour. Amul Europe, amul Barcelone. Fii da ngay man man fii Man may ma, man fii une semaine ngay def.
3 jours. Xaw ma quatre jours su ma fàttewul. L'année dernière. Waaw.
Man la jox sa deux semaines.
Dëgg la. De loolu la sax.
Deux semaines. Bilan général. Ñu war a xool sa lépp.
Voilà.
Loolu tubaab du ko parax parax. Day jël temps, jël butéel, duut la ko, yóbbu ko 2 semaines.
Merci beaucoup. Tout yëpp yëpp yëpp. Waaw. 2 semaines.
Lu mu gàtt gàtt.
Moo ma jaaxal de. Am na même jour déglu ma, bëgg naa tontu kii même jour bi.
Dem 10 heures. Le soir nga dem jëli Yàlla baax na.
Xoolal même jour bi mooy vite fait test bi. Déglu ma, vite fait test bi da nga koy jël, mu ngi mel ni testu kii rek pour grossesse. Loolu moom laa njëkk a da nga koy jël indi ko sa kër, nga piqué nii sa baaraam, tokkal fa dara. Mais loolu daf lay won ne rek loolu mooy vite fait. Mais bu pour nga def test dëgg boo xam ne nii dafa fiable, da ngay dem ca laboratoire ba, comprendre nga, ñu testé la, mu jël ay jour, ñu woo la, wax la say résultat, wax la foofu nag yëpp la ñuy testé sa yëpp. Noonu la fay Nit ñi buñ leen di wax da ngeen, man dama ci daan sensibiliser, dama daan sensibiliser ci affaire feebaru sexuellement yi, parce que gis nga nit ñi dañuy sàgganee seeni bakkan.
Waaye say puub ak lépp la ñuy xool.
Gis nga nit normalement, même boo nekkee ak nit boo nga dem bay a sekk ak moom, yow da nga war a seet bu nekkee da nga war a sekk ak moom te protéger wuloo, yéen ñaar ñëpp da ngeen war a, parce que xamuloo fu mu jaar ba pare. Nit ki jàngoro mën na am fii, ñun ñëpp sens rek la ñu am. Ah, waaye dëgg la nag, ñi nga xam ne ay góor jigéen lañ, ñooñu ils sont exposés à VIH. Loolu te damay ñaxtuwaat ku nekk. Man am na vidéo yu ma def. Gis nga nit.
Man dama nekk koo xam ne dama sob. Dee leen dem YouTube ngeen di recherche. Nit dafa baax ngay recherche ngir nga mën a aar sa bopp, ngir nga mën a sàmm sa bopp, ngir nga mën a sàmm sa entourage. Loolu mooy nit. Merci beaucoup Ama. Nit da nga war a recherche xam. Man loolu tey soo gisee ma xam ko, affaire bi après antirétrovirus bi, comprimé bi gars yi di jël yépp sa pour mu mën leen dimbali ñu daal di mën a kii nu ñu tuddati résister. Pour ñaata temps nga koy jël sa nga dem nga ba nga mën a nekk indétectible. Man dama ko recherche ci YouTube bi pour nga mën a xam yan symptôme ngay am pour nga mën a xam da nga am VIH. Dama ko research. Am na boo xam ne da ngay toog jékki-jékki guddi di ñàkk, nga jékki-jékki nii comme nii di am ay tupp tupp sa yaram, jékki-jékki di am bopp yu metti, jékki-jékki di miir. Dafa am kii nu mu tudd, kii yu bari yum lay jox.
Bàyyil di insister ci tur bi.
Non, ok.
Wax bu àgg Dafa ko moom.
Sorry. Ok. Sorry.
Tur bi quoi, tur bi.
Waa noppi, bàyyi naa tur bi.
Man mii bu sama yaram tàngee damay jaar ci digg bi naan sida.
Non, non. Amul problème. Dafa am Da ngeen war a, nit ku nekk da nga war a dem di dem di gëstu ji pour nga xam naka ngay protéger sa bopp.
Mais baaxul ci live quoi.
Am na ñoo xam ne man seetaan naa couple boo xam ne xoolal, sëy nañ ba am doom, góor gi dafa takk xale bu jigéen bi te xamoon na ne am na ko, mais xale bu jigéen bi mu ngi daan jël ay garabam ba mënu ko wàll. Mais góor bi te def naa ci ay vidéo pour yeete. Góor bi daf daan jël benn kii garab comprimé ñu ko
Moom dëgg da xaaral, may ma tuuti, may ma tuuti, xaaral tuuti. Voilà, waxal ci sida ci kanamu kii teg Wally Seck ngay waxu ak Soko.
Kii kan la?
Teg sama jëmm ju rafet ji ngay wax ay sida rek.
Ak yow Soko, yow fi mu toll nii Soko, foog ñu ko sensibiliser parce que man li ma gis daf maa tiital.
Amiin incha Allah musal.
Yow, test yoo xam ne dañ leen falsifié, ñun ñëpp ci war a wax.
Ci loolu mooy débat bi, mais du affaire u feebar bi. Loolu mooy débat bi.
Non, xam nga la moo tax, xam nga la moo tax ma dugg ci, baal ma, xam nga la tax ma dugg ci boobu ba tey maa ngi ci bëgg a wax.
Yow man ba may live man Lan nga ma fekk ma koy waxtaanee nekkinu waayu sénégalais yi ak protection bi.
Daa leen mettinu waaye Sénégal nga nekk di wax lii lépp nag ci mettitu Sénégal la bokk.
Mais maanaam yow li yow yow Déglu ma, li ma nekkoon di ko xeex semaine bii passé yëpp, yow maanaam ba toog 2 jours di noppalu, yow moom nga ñëw tey di ko commencé xeex tey.
Waaw, dama cee yàgg bëgg a wax.
Te fu mu toll nii Ummi ba tey yaa ngi bëri wax quoi.
Yaa ko ma ne yaa ko fa am de. Tey nga dee. Waaw, maa ngi tëdd nelaw, maa ngi sama lal sa biso, man dama yeewu xëcc.
Wax dëgg yàlla. Comprendre.
Salaamaaleykum.
Waaw.
Soxna, ça va?
Xam nga da nga metti quoi.
Dama metti moom, loolu xam nga ko sax, jarul ngay wax.
Mais yow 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 waxtaan maanaam commune maanaam du waxtaan di dégloonte rek sax doo ko man quoi. Dafa metti quoi. Gisoo WhatsApp da ngay wax ak man nii Dañuy dem ba benn instant dama lay xool nii rek.
Soo ko damay profité maa ngi sama lal. Waa, xam naa, xam naa du xam nga ma waa xam Waaw.
Comprendre noonu laa la namee nag, barki yàlla gën naa laa dégg.
Su may wax duma nokki.
Nam naa la trop.
Loolu dafa
Mais ni dalay namm nii, barki salaatul faatiha woo la war a wax ak yow doo nooyi.
Xam nga lan la? Fii si kaw la bul ma fi waxati Loolu laa la wax.
Ki nekk ci kaw nii may ko mu nuyoo. Mayal ki ci kaw mu nuyoo ngir yàlla tamit.
Man damay tëdd ji, damay tàggoo.
Waaw, bonne nuit. Bonne nuit Oumy.
Coucou, damay tëddi. Ok.
Ñu fanaan ak jàmm yow tamit.
Mais dëgg wuy ma dinaa la
Oumy, nañ fanaan ak jàmm jëmmi Rasulullaay quoi.
Bu ma sonal, déglul.
Soxna si ñëwal Elisa.
E soxna si du ñëw, damay tàggatoo ba pare.
Salaamaaleykum soxna, naa def?
Elisa bàyyi ma ma tàggatoo.
Maa ngi fi, maa ngi sant yàlla bu baax.
Ok gars yi.
Waa D'accord, tàggatoo amul benn problème.
Dee leen sensibiliser seen bopp ci YouTube bi, dégg ngeen. Soko kuku naa la woo suba, dégg ngeen.
D'accord.
Bonne nuit.
Waaw, d'accord, merci beaucoup, bonne nuit.
Bisous mes amours.
Bisous.
Defal la neex, defal la saf.
Ciao.
Ciao ciao, bisous bisous bisous. La ilaha illallah Muhammadu rasulullah.
Soxna, nuyu naa la.
Fay naa la fay.
Ba yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi sant yàlla bu wér a wér.
Man nag awma habitude di dugg ci live, waaye ma gisee ngay wax ma kontaan ci lool, ma ne xaaral rek ma dugg.
Mais yow gis nga sama xarit nu muy waxtaanee day mel ni kuy yuuxu quoi.
Trop trop sax.
Waay forcé jaam yàlla yi.
Ku nekk ak ni muy waxee.
Non mais xoolal takat nice boy la, xale bu mool la, sama xarit la woon, mas naa ko fi nopp.
Ku nekk ak ni muy waxee. Ndeysaan.
Mooy jaay neex neex lu ma bakka fa man.
Ndeysaan. Ah, bu ko bàyyi waaye jàpp ko waaye.
Xoolal daf ma bëgg mais dafa bëri wax. Barki yàlla buy wax nii noonu la mel nag quoi.
Ah non non ku nekk ak ni ko yàlla sàkke.
Nit ku baax la mais waay yow.
Ah, du gis nga.
Gisoo bi mu ñëwee dama mujjee man fay sama micro.
Ah, léegi bëgg ko.
Xoolal taf sama photo nekk ci sama fu mu toll nii nekkatuma sax ci live bi. Billahi maa ngi nii di am si yu ma nekk nii.